آله وصحبه وسلم تسليما. مواهب النافع في المدائح سافع. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا أكرم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اجعل هذه الأمداح جالبة إلى الإيمان والإسلام والإحسان وإلى سعادة الدائمة وفرح بها رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم حيث قرئت أو كتبت أو نسر إليها أبدا، آمين يا رب العالمين. واجعلها مما تتقنى بها هور العين والولدان في الجنة التي وهد المتقون. واجعلها من أحب السكر إليك وإليه عليه الصلاة والسلام. بسم الإله ينمو لها بلا مناي ولا انتهاء.
بلا مناي ولا انتهاء.
بسم الإله ينمو لها بلا مناي ولا انتهاء.
بلا مناي ولا انتهاء.
Bienvenue sur Sud FM.
في خير مراد قدر ما قلبي بالاقتداء.
Bienvenue sur Sud FM.
مراد
Bismillahi rahmaani rahim.
وشكري بلا كفر.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, seen jotaay mu tudd Alkitaab, ngeen koy am yoor yoor ak ma jot waxtu wi dellu si na di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk alxaaji al imam al oustaz Alioune Mbaye ak seen mbokk alxaaji Serigne Mbacke Sylla ak seen mbokk Alioune Sall.
لك ردائي لك سنا لك التجائي ما ابتدائي.
Ginnaaw bi sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci alayhi salaatu salaam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal way déglu nga xam ne jamono ji ñi nga ànd ak ñun jotaay bii di Alkitaab.
يا من حمى من جفاني.
9h15 ba 11h45 incha allahu subhaanahu wa taala.
يا من حماني.
Sama gaay yi nii ci studio bi toog, tabarakallah, Oustaz Alioune, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alxaaji Sëñ Mbàkke, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nu bàyyi leen ngir nuyoo teg way déglu yi.
Tabaarkalla, jërëjëf oustaz, ñu fay la nuyoo, tegal la ci nuyoo, nuyoowaat la, nuyooti la, dellooti la nuyoo, fay nuyoo ñëpp fa tabaarkalla, beral nuyoo nag mbokki dëktukal yëpp ñu dëkk biir réew mi ak ñi ci bitim réew mi, beral nuyoo nag sama waa ji sëñ Mbàkke Sylla, ñaan nuyoo bi yàlla na ko fekk jàmm ak salaam.
Allahumma amiin. Xaaji Mbàkke.
Jërëjëf oustaz, ñoo ngi lay fay nuyoo, ñoo ngi lay nuyu it, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel Sud FM seen rajo, rawatina jotaay bii di Alkitab, di nuyu alxaaji imaam oustaz Alioune Mbaye, borom Pikine nag Dalifort ak Kër Massar.
Tabaarakallah.
يا من أجاب من استجاب.
Jaajëf Oustaz Alioune, kon nu jotaay bi tëddee.
Incha allah niñ ko doon defee rek lañ ko fas yéene wéyale, def ko ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi dina indi suñuy laaj, ngeen di say tontu. Bu disee jotee ñu ubbi téléphone, bàyyi ak mbokk ñu ubbi seen laaj ak seen i commentaire te gàttal ko. Bu demee ba rek simili, 30 simili nag, ñu jéem a ñëw tontu laaj yi nga xam te ne ñoo fi rot. Yi yomb ñun tontu ko, yi yombul ñu noté ko ba dellusiwaat incha allah.
Jaajëf Aci Mbàkke, ku bëgg jokkoo ak ñun.
Ku bëgg a jokkoo ak ñun oustaz, bu 10 heures jotee lay doon. Bu dee ku nekk ci biir réew mi day woote ci 88 628 98 98.
Bu nekkee bitim réew.
Ñooy woote ci 33 841 22 33.
Jaajëf.
Bienvenue sur Sud FM.
Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo. Daal ni coow ba marché, tabarkalla, jaaykati salade yi ñu ne leen asalaamaaleykum. Jaaykati bisaab yi yéen tam asalaamaaleykum, bisaab yu tooy yi.
Ñiy jaay bisaab ba xonq, yéen tam asalaamaaleykum. Mboolem yor kànkaayeri ci dëkk bi, tabaarakallah, asalaamaaleykum waa kànkaayeri. Mboolem ñi nga xam ne yëngatu ci oto, yéen tam asalaamaaleykum, ak nu ngeen mën di yëngooti ci oto. Station yi jaay essence tey entretien oto, yéen tam asalaamaaleykum. Ñi ci nekk ci banque yi, tabaarakallah, moo xam dañu jëli xaalis, moo xam dañuy yóbbu xaalis, moo xam dañoo toog di joxe xaalis ba, yéen waa banque yi asalaamaaleykum. Assemblée nationale, yéen tam asalaamaaleykum. Ñi caabi féete ginnaaw te njuum te yóbbe leen ko, yéen tam asalaamaaleykum. Apprenti yi, asalaamaaleykum. Coxeur yi, asalaamaaleykum. Ràllumaan yi, asalaamaaleykum. Siirumaan, asalaamaaleykum. Yéen waa bitim réew, asalaamaaleykum. Moo xam Italie ngeen nekk, moo xam Espagne. Yéen ñi nekk France yëpp tey ay Sénégalais dafa nekk daan seen doole, yéen tam ñun ñëpp leen di wax bonjour. Waa Brésil, asalaamaaleykum. Ñi nga xam ne ñu nekk tool yi di déqi, tabarkalaaw, ña day call, ñay naaf, ñay bàcc, ñay bees, ñay jëri, yéen ñëpp asalaamaaleykum. Les pêcheurs de coopérative, asalaamaaleykum. Mboolem ko yëngu ci mbay, moo xam mbayum noor la wala mbayum nawet, yéen ñëpp asalaamaaleykum. Ñi nga xam ne jamono ji fu mu mën di nekk seen xale yi nekk ci 18 safar, xarajtu yawma sabti thamina achar li xidmatil muxtaari fi shahri safar, yéen ñëpp asalaamaaleykum. Ci yoon wi nga xam ne ñooy jaay ñiy dem, tabarakallah, ak lu ñu leen mën di jaay, yéen jaay ko di ci yoon yi, asalaamaaleykum. Yàlla na dox te yàlla na sedd. Masaan ak fii nag dañ daal di dellusiwaat ci studio bi, tabarakallah, fekk Oustaz Alioune Mbaye ne ko asalaamaaleykum.
Ñu ne waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
daal ne sëñ Mbàkke asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Daal di yóbbanti nuyoo ci al imam Momar Seck ne ko yow tam asalaamaaleykum, foofu nga toog.
Moom tamit ñu ngi lay fay, tabarkallah, jërëjëf.
Bisimilah, tafaddal tafaddala maskurayni fa jazakum allahu xayran.
Tayib, shukran, jërëjëf. Yaakaar naa ne nuyoo bi mat na ne sëñ Mbàkke.
Waaw, tubarkalla.
Nuyu ràllomaan yeeg ko sori, mais est-ce que ñooñu sax léegi baret nañu?
Am nañ de.
Ah, ak ñi rogo jeew.
Wallaay sa waay, da ngaa kiiwul rek laaj ma.
Wax nga dëgg de.
Yow booy Dakar nga.
Lo
Non, wala boog pas Dakar nga.
Man de gëj naa ko dégg de, ràllumaan yi.
Am nañ de, ña nga fa de. Kër sóor yi ak ñooñu di topp morodaas yi. Jar nañoo nuyu nag.
Waaw. Moom kay ñu topp morodaas yi.
Ñu ci xele bi yoon yi toog de di xool ko yemewut gaaraas.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Ku yemewut gaaraas rek damay joxe sa numéro.
Am na solo.
Ay gore.
Est-ce que kon nag ñooñu ñëpp ñu ngi lay fay, oustaz.
Ndeysaan.
Ko defee mën na noo dugg kon ci lef fi.
Waaw, jot na.
Dugg ci waar bi, incha allah.
Incha allah.
Bismillah, soobul. Ah waaw, nooy def? Da nga koo ragal, da nga koo ragal, du la mat. Déedéet, déedéet, du la def dara.
Kon nag aja boog oustaz. Mu ne tey dama bëggoon nga gën ñoo bégal ci sunu jàmbaar ju mag ji, Mawlana Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul, ndax bis bu mag bi jege si na, bis bi ñëpp bokk ak moom, bisu réew mi, yaa ahlal barri yaa ahlal baxri ujudu baxri baxri saqaa yi.
Ndeysaan.
Loolu nag ñëpp ci la ñu bokk, ñu di ko waajal nag. Sénégalais yi ñu ci bare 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 fas yéene ko teewe. Bu ñu tolloo fi nga xam ne daanaka ajjuma bii ñu nekk ak bii jëm moo ci des, waxtaan ci war naa jot. Waaye bala ñu ñëw ci
يا سائلا سبب التعسيم يوم خروج شيخنا الخديم.
Oustaz Alioune.
Tarkal, yaa ngi may wokk de. Maanaam daal ci gàttal daal, Bala noo ñëw ci yoon yeeg njaay ma ak yooyu, dama bëgg nga bégal nu nag ci Sëñ Tuubaa, ndax kenn du doyal ci moom.
Ndeysaan.
Nga beeslaat xol yi, nammaat nu ba sunu yaakaar gën a taxaw.
Dëgg la.
Ak yat lim bi lee woor. Su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete, ndax ñuy nelaw seen xol yi dellu seeti. Kuréere mbir day laaj ka xam lu mu xamul. Laaj leen mbirum ki leen amal lu kenn amul.
Tabaarakallaa, Oustaz Alioune, suñu maam ja,
Ce.
pël bi daan jàngal wolof yi wolof.
Ndeysaan.
Maam Moussa Ka. Mu ne ku réere mbir day laaj ko xam lu mu xamul. Laaj leen mbirum ki leen amal lu kenn amul.
Ce.
Gumba yi, njàccaar laa ngi te ngeen ne wedam. Man ku xamul laajul ko xam xaw maw layam. Ku toppatul yàlla na toppi waayam. Mbaa lu ko dal bu mu ko xul fulaayam.
Waaw. Xanaa ku mi lay nooru Bamba jogoog tuwala san danoor.
Oustaz Alioune, wax nga sànq ne kenn du ci doyal. Aha, naam, kenn du ci doyal.
Oustaz, bala ngaa dem. Mais paa bi.
Waaw.
Baye Maam Moussa Ka.
Waaw.
Moom xanaa doon pël rek.
Pël buy jàngal wolof yi wolof la woon.
Mu ne pël bi jaaxal wala suñu bàkki. Pël bii am na lu mu àndal.
Tabarkalla.
Dëgg la de.
Ecce.
Kon nee nga kenn du ci doyal. Ndax ruux mooy dunde yooyu. Yaram ceebu jën lay dunde ak maafeek suppa kànja.
Waaw, lu Mbàkke si la bëgg.
Billaay.
Bët lu rafet lay dunde. Ruux ne ci ruq mi ne cell di bëgg ko jox lu mu dunde. Moom ak waxtaane lu baax, waxtaane ay mag, waxtaane jëf ju rafet. Moom ruux loolu lay xaar moom pour di ci dund, moo tax du ci doyal.
Est-ce que
Waxtaane sëñ maam Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu. Dañoo toll ci waxtaane tukkeem bu mu tukki woon, a rihla al bahriya. Maam Moussa Ka tàmbalee ko ca fa tàmbale ci liggéey ba, ba ca ij'al rujuu'i ilaa qawmi saadatana. Di lu yaatu, waaye di lu am solo. Booba tubaab bi, colonialiste yi, Afrique lañu séddoo. Anglais jël lii, français yi jël lii. Ñu séddoo ko, pàcc pàccee ko. Ne léegi sax ngis ko amum réew, dénk kom réew. La xewoon diggante Soudan ak Égypte. Colonisé am réew, dénk kom réew, ne ko kii mooy sa mag.
Yemal ci tànkam.
Foofu la tubaab bi tolloon. Ne jeef ci sunu réew mi nag. Fekk fi sunu mag ñii.
Te.
Waaw, fekk leen fi. Mag ñi xam ne bu ñu defee benn dànk song ko mu faagagal ñëpp. Ñu ne nan ko sot. Nuñ koy sote? Ñu ne na ñii xeex ak moom ci côté bii, ñii xeex ak moom ci côté bi, ñii xeex ak moom ci côté bii. Daal di pàcc pàccal réew mi nag, Oustaz Alioune.
Wallaahi.
Maam Sëñ Aadi nekk ci roq bee nee.
Wallaahi,
Maam Cheikh El Hadji Malick nekk ci roq bee nee. Maam Sëñ Tuubaa nekk ci roq bii nii.
Tey.
Tabarkàlla, Cheikh Islam Hadji Ibrahima Niass moom daal di génn dëkk bi dem ba ci Gàmbi, wala boog wàllaa dex nañ ko doon wax jamono jooju.
Jéggi frontière.
Tubaab bi ñëw bëgg ko fee jële ndax programme bi mu am arrangé wu ko. Ndekete jële googu mooy jàllale programme bi. Waaw.
Ci.
Li an anaala miknatan aw jaaha.
Aw maala. Ci.
Waaw. Moo di tukki bi dafa am lu mu lëmb lu bare bare bari te yàgg te baax te neex. Léegi nag ba muy bëgg a dem nag, demul ba ñëw ne nañ feeti victoire bi. Mu ne santale leen ma yàlla ci lan? Mu ne ndaxte boole na ma ci ñi muy liggéeyloo, te kum liggéeyloo dana la fay, ndax kum nar ta fay du la liggéeyloo. Moo tax du li journaliste léegi di wax naan retour d'exil. Déedéet, du retour ba.
Départ, départ.
Départ bala woon.
Maa ngi lay nettali benn bis. Cerno Muntaga Daha Ahmed.
Ndeysaan. Radiyallahu taala anhu.
Bis ba mas yeewu ne xale yaa ak waa kër ga, man de damaa jaaxal sama bopp, lu xew? Mu ne dara, damaa gëj a métti, ma defe ne Yàlla daf maa génn ca gaayam ya.
La ilaha illallah.
Woo leen ma xale yi, ngeen saraxel ma leen mbiskit. Xale yi fees kër gi dell, ku ci ne am sa loxo mbiskit. Waaw, maam loo bëgg Yàlla na ko Yàlla may, maam lii, maam laa, maam laa. 3 fan xaw ma ñeent, muy wàcc lal ba la tànk ba damm.
Allah.
Bëgg kontaan ne xale yi seen ñaan ga nangu na. Jërë ngeen jëf xale yi, yéen seen ñaan ga nangu na.
Allah.
Kon maam Sëñ Tuubaa keroog ba muy génn, xaraj yawma sabti thamina achar li xidmatil muxtaar. Taarix ba ama jëy sisin mooy at ma moo di lëlëb Sëriñ Bachiru bég ma. Yéen bañ yenoon xutba ya ak labdaal ya te attanuñ ko, moo ko fa raw gaaya dëngañ di wéy te tawatul balaaya. Suratul axwaali la am ci laaya.
Xaali Bamba ko tontoon wanta xaali. Keroog la Bamba giñ banaa billaahi tey fase naa alduna jublullaahi.
Fase àdduna jublu laay, ndax ko fasewul àdduna ku nekk, sëñ Oustaz Alioune, yàgg àddunaay ànd ba bis mu ne la wëriñ wor la.
Yàgg na ko def.
Kon nag balaa war war ko rek, fase ko ngeen bokk dem bàyyi ko.
Dem bàyyi ko fa.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëñ bi oustaz rafet daal ni nga ubbee am na solo. Yaakaar naa ne fi ne waxuma sax man, waaye Mbàkke ñu lox lox goo wax ne yëg naa ni am na fu ñu ko fa wokk. Waaye bu sëñ Mbàkke bala nga jël ni sëñ bi déparé ci ni sëñ Tuubaa nangoo exil bi te mu nekk mbégte ci moom, ndax xam na ni li muy gàllankoor li koy siiwal. Ajuma ji paas bi ñu koy laaj ci inna lazina fatanul muminina bi mu nga ñuy nettali xale ba ak buur ba te ni ko wa rabbil xulaam moo may rey.
Ndeysaan. Waaw.
Te xale bi nangu woon naa dee, xam nga ñu bari yërëmoon nañu xale bi.
Ndeysaan.
Waaye nekkate xale bi dee gi it amul solo, na dee te message bi jàll.
Ña xam li xew ku ca ragal dee amut.
Mu ngoog. Léegi nag moom kii nekk xam ne moom ab bawal bawal la, nga xamante ne bawal géej amu fa, dex amu fa, ak géej océan Atlantique ñu mel, ñu nangu ko ci dugal, mu nangu caa julli.
Ndeysaan.
Kon xam na ne dee gi amul solo.
Ndeysaan.
Message bi jàll mooy am solo. Sëñ Mbacke, yaakaar naa ni am na solo.
Jërëjëf oustaz, am na solo ci noonu ngeen ubbee ci màggal gi ak yi nga xam ne moo ci aju. Xam naa fi oustaz waxee rek mooy li am solo, ak cant la daal.
Cant la.
Ak cant la, waaw. Ci woyu sëñ Moussa Ka woowu mu tàmbalee oustaz, xam nga comme sëñ bi moom bi muy woy yonent bi nee na ci arab la koy woy.
Waaw.
Ndax yonent bi daa weexoon. Mu ne ko nag yow li comme dangaa ñuul tey wax olof, su ma lay woy ci olof laa lay woy.
Ndeysaan.
Léegi kenn ku ne na woy kee la mu doon. Xam nga loolu lu am am solo la.
Moom kay nee na ko benn bis. Bu yowmal xiyaamee ba arab puukaree waxam, danaa wax Serigne Touba lu tax ab arab wedam.
Ndeysaan, ndeysaan, danaa wax Serigne Touba lu tax ab arab wedam.
Waaw.
Nga xam ne kon moom itam dana ko woy ci làkk yu mu dégg.
Waaw, mu ne bu arab jógee ba puukaree waxam di way. Di way ci arab. Mu ne moom mu topp Serigne Touba wax ko ci wolof. Lu tax arab yi ne cell dutuñu way.
Est-ce que c'est baatin ba saf xorom.
lu jóg ngir la sóoru laay baatin
Am na solo. Mais oustaz nag ci wàllu jëmmi màggal gi ci boppam. Xam nga li ci am kii ma bëgg ñu maanaam ñu waxtaane ko.
Incha allah.
Mooy ak cant la. Waaye kii cant nekkul ne lu neex a neex a neex ci bëti nit ñi moo ko dal. Lu ñu gis bam naan sant leen ma ci yàlla. Maanaam du ne at miñ ma mayee oto yi, wala at yiñ ma daggale suuf si, wala at yi yiñ ma tabaxale nangam moo dellu si, kon sant leen ma yàlla ci lu ñu gis. Waaye at mi nga xamee nag ci laa dugg ci loxo yi ki ñu tudde ab noon, te ba ma ca duggee génnaatuma ci ba ni ma wujjee sama borom, at moomu ndogal boobu tàmbali laa bëgg ngeen ñëw sant leen ma ci yàlla. Loolu lan lañ ci war a jàngate?
Waaw, mooy li ma doon junj léegi, jërëjëf. Ci wàllu ko yàlla santub liggéey daf laa nar a fay. Te la tàmbalee ca fay ga ba addunay tukki ba bu set, liñ la fayee day ëpp lañ la fayee woon démb. Noonu ko Sëñ Abdou Lahad daan waxe naan natt ba bët bu set, li lay teg lañ la tegoon démb, li lay teg tey koy gën a métti. Waaye nag bu xasee jeex, añ rek a ciy tege. Sëriñ Bachiru ca Minanul Baaxil Xadim, ca alaamatu tisil yaqin, loolu lay wax. Mooy bu nattu ñëw, day ñëw ba nga defe ne yow dong nga. Bu jeexee bañ lay fay nag, da nga def ne yow dong nga. Kon nag ki woote cant gi, te cant gi li ko lal di lii, Kii sant si war naa yóbbaale loolu. War naa yóbbaale loolu. Waaw. Am na bis ñuy màggali ma ak yow, ma ne la man de su ma romb tubaab ci yoon wi du ma ko nuyu. Nga ne ma lu tax? May leen coono yim teg sunu maam ji ak yim ko bëggoon a teg ak yu sotti woon fu ñu jëm. Donc loolu day def benn révolution bu ama am solo ci nit, benn thawra boo xam ne bi day yëg ne kon ndekete doon ku ñuul, doon africain, doon li nga doon, du tee nga mën a doon li nga bëgg a doon, du tee nga mën a doon li nga doon. Xam yaay kan. Kon nag cant gaa nga noonu, moo tax mu ne na ñëpp sant, ñëw santale ma Yàlla subhaanahu wa taala. Tabarkàlla. Kon nag ku koy defi ku nekk war ngaa yóbbaale yooyu. Yow miy dem, yow mañ fay fekk. Yow miy dem ak yow mañ fay fekk. Tabarakallahu.
Am na solo Oustaz Mbaye, xam naa bala ma laa jox rek Oustaz, damaa bëgg nga dellu silma nag ci lan moo doxoon diggante tubaab bi ak ñi nga xamante ne ñoo nekkoon nitu diine yi. Rawatina nag sëriñ bi, ndax defe naa loolu mooy sababu màggal gi. Dëgg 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 dëgg, ñoom lan moo nekkoon seen problème?
Oustaz Alioune, xaw ma Oustaz Mbacké, lii seen problème du mag ñi dañoo tuuroon yalwaanam.
Këpp ñu yalwaanam.
Këpp ñu yalwaanam. Dégg nga? Jëluñu woon xaalisum, occupé wuñu woon terrain am. Leen daal lañ jàppoon te mu wér mooy ñii ñi ñuy yar duma leen mën a jëfandikoo. Lu rek la mooy dox nag ba suñ jon tey ji. Mooy kii ñi muy yar duma leen mën a jëfandikoo. Ndax tubaab bi sax dafay indi ay marchandises yu jëriñul dara, wax fi ay wax yu tekkiwul dara.
Ci la dëkk.
Ah, indi fi culture bu tekkiwul dara. Mag ñi xam loolu rëdd leen, tubaab bi ne moom na leen fi jële ñoom, ndax nun nu des fi ñoom moom. Na leen fi jële ñoom ndax mu des fi ñun ak moom. Maa ngi lay nettali benn buur dafa ñëw ne xale yi: damaa bëgg ngeen reyal ma paa yi, ma des feeg yéen. Xale yi ne ah, mu ne waaw. Xale yi daal di topp dëkk bi di rey paa yi rek, di rey paa yi rek, bàgg ca paa Bagalaay. Baay Galaay ne ko, ne leen yéen a ngi def erreur, su ngeen reyee nun ñëpp da ngeen ko rëccu. Tee ngeen ma fee bàyyi, bàyyi leen ma fi rek fii ci Géejawaay, ci roq bi ma toog, fu ngeen jaaxlee ngeen ñëw laaj si ma. Benn xale bu am xel daan ne wax na dëgg de.
Te Géejawaay.
Waaw, ñu bàyyi fa Baay Galaay ci Géejawaay.
Ndeysaan, boole monument jàmbaar.
Ba mu ngoog, très bien, Mbàkke xam na adresse ba. Dégg nga, xale yi rey ñi paa yi ba ci kooku, bàyyi fi Baay Galaay, daal di ñëw ne buur bi rey nañ ñëpp. Buur bi ne ah bon? Waaw. Ah, rey ngeen ñëpp? Ñu ne waaw. Rek buur bi sant leen ab liggéey: damaa bëgg ngeen tabaxal ma ab palais ci jaww ji. Soxalin damaa bëgg ngeen tabaxal ma palais ci jaww ji, bu mu laal suuf. Acca dem leen nga xalaat ci. Xale ya di xalaat, di rëdd ay bic, di def ay mathématique nag, lu ñu dugg ca. Jaaxle lool. Am xale bu ni yii, waaye nañ dem ci Baay Galaay, moo ne woon lu ñu jaaxle ñëw ci moom. Ñu daal ñëw Géejawaay, ndeysaan, mu ni ma jàmbaar daa ne Baay Galaay, ñun dañoo am problème. Mu ne luy seen problème? Ñu ne keroog ba ñu fi jógee daal dañoo dem rek, buur daal ñu sant benn palais boo xam ne dafa bëgg ñu defal ko ci jaww ji. Baay Galaay ne leen góor, dem leen ngeen ne ko na leen rëddal fi ngeen koy def.
Mu defal leen plan.
Na leen defal plan ci jaww ji, na leen ko fi rëddal. Xale daal ñëw ne Baay Galaay daa ne buur, dajale nañ suñu yëpp, vraiment tabax ko rek moo ci des. Problème daal mooy nga rëddal ñu fi muy jaar. Xam nga leen buur ba wax? Reyu leen paa yëpp.
Waaw.
Xam na ne xalaatu mag la.
Am na paa bu des.
Boo gisee may indi léeb boobu.
Waaw.
Mooy tubaab bi bi muy ñëw, loolu la bëggoon. Mooy na fi jëlee mag ñi, rey leen ñoom ñëpp, des feek noonu. Lum nu sant ñu def ko, fu ñu joxoñ ñu dem fa, lu mu jaay nu jënd ko. Sëñ Mbàkke, gisoon niñ bëgg a déggal tubaab bi ginnaaw bi ñu déggul njàngale mi.
Ndeysaan.
Ñaata xale jigéen ngay gis tubaab bi jaay lu ñàkk solo, ñu def ci lu am solo.
Billaahi.
Tubaab bi jaay lu ñàkk solo, ñu def ci lu am solo.
Est-ce que Doy na waar de.
Seetlu ko rek.
Léegi tubaab bee sensé wala ñun ñoo sensé?
Nun noo changé di bëgg a réere njàngale mag ñi.
Lam doon bañ léegi bañatu ko wala ba léegi mi ngi koy bañ wala ñun ñoo nangu?
Ñaanee nangu.
Ah, xalaas.
Jamonoy Ablaye Nar Samb ñaani bañ na la nga daan dégg.
Waaw.
Léegi kenn déggatul ñaani bañ na, dafa nangu.
Ay ca Imaam Ali.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Mbacke, jërëjëf oustaz. Am na solo. Xam naa ba ma ñëwaat ci sëñ Tuubaa ak li leen li ma bëgg a laaj. Mooy dafa am passage bu am solo boo romb.
Ndeysaan.
Sëñ Mbacke, te jar a taxaw. Muy li nga wax ci Maam Moussa Ka ni bu ñu yomal xiyaam ba ñëpp dekki.
Ndeysaan.
Ba ab arab jàkkaarloo puukaree yoon bi sallallahu ay waxam ba wax ci yoon bi sallallahu alayhi wasallam, danaa la wax lu tax ab arab wedam.
Ba ab arab puukaree
Ndeysaan.
Oustaz, mu mel ni kon.
Waaw.
Li ngay wax ci culture maam naar.
Ndeysaan.
Ak culture maam tubaab. Ndekete ñu it am nañu culture. Ndax boo dégloo sëñ Babacar Sy ci sabab lu leen te bu leen sukkandiku yëngu yi.
Ndeysaan.
Déglu sëñ Aadi. Déglu tam Baye Aadi, maam Amadou Diouf ba la ca Medina Baye.
Ndeysaan.
Ni mu way ci wolof booy ba pare way ko ci anglais. Nga xam ne kon culture yi.
Waaw waaw.
Suñu suulee sa culture rek da ngay seey ci culture yu jàmbur.
Li tax way wi wolof te waroon di yaaram. Dama nar gaañi jàngul xam boroomam.
Ndeysaan.
Maam Moussa Ka mu ne ni mu mën a waye ci olof la mën a waye ci arab. Li tax nag way wi wolof te waroon di yaaram. Ñu ne ah, muy dama nar gaa yi jàngul xam boroomam. Ma kañ ko te way ko ndaxte mu dolli may may. Géwal sañ naa wëndeeluy way boroomam. Te wax ji moo ko wax ba ko noonu ba yóbboo. Ku di nga wax ji yaa ji yoog boroomam.
Cey sëñ Moussa.
Xoolal, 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 ay xama raay la xama noonu yéen rek.
Ndeysaan.
Te ci noonu ñu koy.
Ab mimi la mooy boroomam bi.
Mooy boroomam.
Boroomam la ko tuddee.
Mimi la.
Mimi ci wolof.
Waaw.
Xam nga noonu tubaab. Wayu tubaab du ko def misaniya.
Du peese.
Du peese. Moom si'ru xur la gën a man. Tubaab si'ru xur la gën a man. Mooy ni ñu koy waxee tubaab yi, les morts ne sont pas morts.
Ndeysaan.
Waaw. Oustaz Alioune Mbaye dafa rafet.
Loolu mooy seen culture ñoom, Oustaz.
Waaw, léegi nag dafa.
Ah waaw, mais Oustaz, bu leen saboteel seen culture.
Mbàkke.
Ah.
Dafa bëgg a fexe ba mu neex ci ñun nag suñu bos naqari.
Ah, en tout cas loolooy seen culture.
Loolu laa bëgg a wax. Xam nga culture bi neexul.
Waaw.
Mu bëgg a fexe ba mu neex ci ñun suñu bos naqari. Wax naa la barki dem musoo seetaan chinois buy waxtaan morom ja xaqataay nga ree yow.
Déedéet. Ah, damaa xam lu ñu ree. Xanaa bu ma réewul ci reem ji, xeetu reewin wi, xeetu reewin wu xorom wi de man damaa reeloo. Mais Oustaz Mbaye, loolu am na solo. Mais Oustaz, man des fois maanaam màggal ak ni ñu jàppee suñ mag ñi.
Waaw.
Damay bëgg ñu di ci waxtaan ci ñoom, rawatina ci côté nite gi.
Wallaay.
Côté nite gi.
Allahu akbar.
Waaw, côté nite gi. Ndax itam boo seetloo da ngay gis ne Serigne Touba mi ñuy waxtaane, Oustaz, buñ ko jëlee ci côté nite rek, ku ko natt ci sa bopp xam ne jàmbaar la pire.
Allahu akbar.
Ndax diir bi mu duggee ci loxo tubaab bi set damay faral di wax ne génn ko ba ni mu wuy jee boroomam. Ndax ci résidence surveillée la nekk sax diiru 15 at.
Ndeysaan.
Te teewul Oustaz mu bind li mu war a bind lépp. Teewul mu formé ñi mu war a formé ñëpp. Teewul mu am ak njaboot. Teewul mu taral daal programme boo xam ne ba nëgë ni mi ngi dox. Maanaam xeetu nite geeg njàmbaar googu.
Waaw, mooy Oustaz Mbacke, démb ci waxtaanu fajar damay wax sunu politiciens yi ci gëm idéologie. Xam nga, nga wax ne lii laa bëgg a def. Jël loola di def ba mu yàgg nga bàyyi la ngay bëgg a def, dem ca kee ne ko nañ ànd ñu def li nga bëgg a def. Nite du def noonu.
Déedéet.
Da nga naan màkk ci li nga bëgg a def rek. Bu ñuy yuuxu, bu ñuy coow, saa boo xëyee def li nga war a def. Bu wàcc jotee nga wàcc, bu subaa nga def li nga war a def rek. Léegi loolu nag nekk ca loxoy tubaab beeg, nekk ci loxoy kenn, nekk ci loxoy kenn moo ci bokk yam. Idéologie bi mu gëm rek mooy dana taxaw, taxaw na. Lu am solo la, sëñ Mbàkke, ci wàllu nite. Waaye da ngay gis koo xam ne kii day wax ne man idéologie ma gëm mooy libéral. Nga jékki-jékki seen ko ca social.
Ndeysaan.
Kenn man idéologie ma gëm mooy social. Nga jékki-jékki seen ko ca libéral. Léegi yow moom nag loolu la, loolu da ko dalutoon. Dafa xam ne fi mu jëm mooy lii daal laa defoon démb, wàcc naa, bu subaa lii laa ciy teg wàcc. Bu ginnaaw subaa lii laa ciy teg wàcc. Léegi su wàccee moom loolu muy tabax di ko mooñ ko def yëf. Pexem tubaab bi du ko mën ndax tubaab bi moom xamul loolu.
Mooy
Lu am solo la, sëñ Mbàkke.
Ndeysaan.
Mooy ku dëgmal fenn.
Objectif rek. Xam nga ni c'est-à-dire li nga wax rek.
Ku dëgmal fenn.
Ku dëgmal fenn.
Dëgmalal fi nga jëm rek. Sëriñ Abdou Lahad daf daan wax ne nit ñi ku leen di xaar ne kaaleel ñu dem doo dem. Ndax nit ñi demuñu.
Ndeysaan.
Ñu ne ko nu ñuy def? Mu ne xanaa xëy rek wuti la nga dëgmal. Da ngay dem yàgg nit ñi sa fulla jeeg fayda jeeg dem gi tax ñu ne ah keekat ma ngay dem. Ku yeba daw dabi ko rek.
Est-ce que am na
Wa shukran.
Mooy objectif. Maanaam fii laa bëgg a jëm, lii ma tax a jóg.
Comme li nga wax léegi, nite. Bu dee ci wàllu politique, même bu dee ci métier bi ngay jàng, même bu dee commerce ngay def, léeg-léeg nga gis kuy def commerce wala ko xam day jàng, gis Mbàkke Sylla commerce lay def, am na oto wala am na moto, am na appartement, am nangam nangam, yow nga bëgg a xeeb jàng bi def parce que moom Waaw, yëfam ñor na.
daa dem defi la muy def.
Mooy kër war yi ngay gis, maa ngi baal, ngeen baal ma sax ci publicité bi ndax ñëwaguñu, wala yeneen cabine téléphone yi, wala yeneen Transfert d'argent nga xam ne léegi foo ubbi tuun boo nee ñun keneen ñëw ubbi sa wet.
transfert d'argent yi. Waaw, penc Lo dama koy soxna sëñ Baye wax sëñ Mbàkke ne ko penc mi looy ubbi am ca 5000, bu subaa nga ami gan.
loo def keneen ñëw def ko.
Dëgg la.
Maa la wax lii, moo tax dara du taxaw, métier doom fenn.
Waaw, ibdaa ci boppam mu bëriwul ci penc bi.
Di créer.
Di créer.
Di créer.
Fe xalaat dara, jëmmal ko, def ko. Loolu moo bëriwul. Léegi nag li waa ji def nag ba am ca 5000 la kenn ñëw naa ko def comme ab 5000 la nga ca. Moo tax jaay gerte caaf mënatoo koo nekk. Mbaxalum gerte doxatut. Ah, transfert d'argent yi mi ngi yàqu. Pharmacie yi sax léegi, pharmacie yi melutul na meloon. Ndax roq bu ne léegi am na pharmacie. Station d'essence yi gis nga ni mel. Lu tax am na ku ubbi am na ci ab 5000. Lu rek la.
Dëgg la. Xam naa foofu noonu Oustaz Mbaye waxee ci wàllu sax, loolu ngeen wax fent ak maanaam nangoo sos ay mbir, Oustaz, bu ma ko indiwaatee ci màggal geeg programme Sëñ Tuubaa ko doxalinam, daa mel na nga ko ciy fekkaat ba mu fees dell, Oustaz, ci teel maanaam am ak dogu.
rek Waaw.
Ndax xam nga moom boo seetloo li ci doy waar mooy bokkut ci famille boo xam ne dañ naan nekkuñu woon ay jullit, wala ñu naan famille bi ay ceddo lañu woon, ay sëriñ lañu woon.
Waaw.
Waaye dafa mel ne bu doyloo woon lam fa fekk rek, moom aw turam du génn, kenn du ko xam.
Mukk.
Waaye nag dogu gi mu dogu, am programme mu sanc ay dëkk, programme mu indi ab tariixa, un programme mu taxawal, maanaam stratégie boobu nga xam ne moom la doxee, am ci dogu, am ci aw fit, loolu itam xam naa mat naa bàyyi xel.
Njàngale mu rëy a rëy la. Te itam lépp ñu ngi ko jàng ca ka Yàlla yónni woon ci nun. Dem nga Almadina.
Ndeysaan.
Ah, demal Almadina nga ñibbi si ak si Touba.
Ndeysaan.
Nga xool nga mu ne mislas mihi.
Ndeysaan. Tey.
Kon loolu rek mooy dogg gi boo laxasaayoo.
Ndeysaan.
Sunu borom daal nee na kenn ko jaaxal. Mooy ki dul xëy.
Ki jéemul dara.
Naa xam naa bala wax.
Waaye ki jéem. Kii jéem mook sunu borom ay ànd. Léegi nag dogu mooy may nit li nga xam ne moom la am. Al iraada. Iraada mooy nii la penc mi mel. Man nii laa bëgg mel su ëllëgee. Boo amee iraada googu rek, volonté googu, léegi tey nga def penc moo xam ne dana wuuteeg penc mi fi nekkoon, sëñ Mbàkke. Waaye su fekkee da ngaa yem rek na ci lee fi nekkoon it, ah, loolu dafiy nekk rek, te li fi nekkoon baax na. Waaye mën ngaa indi lu gën li fi nekkoon. Li koy waral mooy laxasaayu rek, tabarakallahu, te bañ a làq sak laxasaay. Moo tax yëpp, macha Allah, ñu nga di ko gis. Ruq boo dem rek nga defee ne ruq bi rek la, ndax dimension yam solo yi.
Jërëjëf. Li nga wax nii mooy li am. C'est que bañ a seey ci culture jàmbur.
Ndeysaan.
Te bu fekkee nga nekk dëgg la, nit ñi ànd ci ak yow ak nit ñi wala ci ginnaaw moo war a yem ci yow. Léegi nag xam naa ni Sëñ Tuubaa ndawalu guddi la.
Ndeysaan.
Ndax ku ne def nga ne sa kanam la ne.
Wallaay ndeysaan.
Am ñoon defe nañ bool bi lépp ginaar gaañ seen kanam. Fekk na itam kanamu ñeneen ñi tam ma nga fa.
Ndeysaan.
Léegi nag dama bëggoon, xam naa boo demee ma ñu fekkee mën nga ma ca ñaamaas aslëf, nga ñamal ñu tuuti Sëñ Tuubaa ak muñ.
Ndeysaan.
Ndax xam ne as bu am solo la ci dundu doomu aadama, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am lu mu ci wax.
Jërëjëf.
Xam naa ma ngo.
Wa nasaara keroog la Bamba.
Bu leen toxal si nag, déglu, maa ngi ñëwaat, damay indi yëgle yi nga xam ne ñooy suñ partenaires yi.
Yàlla ba.
Kàlla.
Nga ci wàllu muñ moo am na solo trop, as bi am solo la ci dundu doomu aadama.
Waaw, xam naa misaal mu gàtt lañ ci indi. Mu Sëriñ Basiiru ca Minanul Baaxul Xadim waxoon. Waxoon naa ko sànq ba muy wax alaamatu tasil yaqin, nga xam ne nit ki bu ne sunu borom ñëw naa, lam lay njëkk a def mooy dóor lam pes. Waaw, Yàlla boo ne ko gëm naa la, la muy njëkk a def mooy dóor lam pes.
Ah, moom affaire am daal yombut quoi.
Waaw, nga raay sab lex mu dóor ci beneen lex bi.
Te du bàyyi.
Ndeysaan.
Nga raay mu dóor ci bopp.
Ndeysaan.
Nga raay mu xëtu. Noonu la ko topp ba muy juróom-ñeenti yëf yoo xam ne, sëñ Mbàkke, Bu ci nekk jar naa dëpp.
faaw nit ki jaar ci.
Alamatu si yàqin.
Alaamatu tasil yaqin, waaw.
Kon daal lu ma def Yàlla ba may teg lii, kenn waru ko wax.
Déedéet, ëpp na.
C'est
Parce que al i wal ibtilaau taw amaani mutalaazimaani.
Ndeysaan.
Est-ce que
Benn bi du am mukk nga yaakaar ne benn bi du ñëw. Ahasiba nnaasu An yutraku an yaqulu amanna, lu mu ci teg?
Wallaay ndeysaan. Wahum laa yuftanuun.
Jeex na. Imaan ak fitna nooy ànd.
Tey.
Ce Dëgg la, dëgg la.
Gis nga ko? Mu ne mu jàngoon ci moom, ci sëriñ bi, njàpp li mu doon jàpp nii dafa mas a amee loxo. Mu ne ko nag léegi doo teg njàpp li tey tiim. Mu ne déedéet.
Ginnaaw njàppalee fi fekk loxo bi dañ ciy jàpp rek ba mu wér.
Loolu niveau bu yéeme la.
Loolu.
Waaye duma ci tiimante.
Déedéet.
Ñoom nag daa mel dañoo dogoon seen yoonu bopp de.
Waaw, loolooy muñ gi. Xam nga muñ gu xóot la, sëñ Mbàkke.
Waaw, muñ dafa xóot, oustaz.
Xam nga noonu sa baaram sànqaleñ bi képp nga tiim. Donte tiim may nañ la ko nag su boobaa. Waaye nag ndax ñun ne adañ àgg foofu di jàpp ba sa loxo bi def taab wala góom wala nga continuer di jàpp ba mu wér.
Ndeysaan.
Moom daal moom af ala bi daal ak mal daal la ñu ne.
Jeex na.
Yaa ngi doon nettali ci Imam Malik.
Waaw.
Ba ko tàbbalee xam nga góom ba.
Waaw.
Ca kii ba te bu musaan di faj dañuy bay ba muy julli.
Jeex na.
Ñu door da xool.
Benn borom xam-xam la bu mag a mag boo xam ne bii taab gi ci tànk bi bu kàbbaree lañ koy faj xotti.
Ndeysaan.
Bu sëlmalee xam.
Ndeysaan, est-ce que en tout cas En tout cas muñ gi daal moom xam naa ne moom lu yéeme la ci dundu sëriñ bi, oustaz.
bu xasee kàbbar duutu yëgati yooyu. Lool.
Comme ni ko oustaz Mbaye laaje.
Allahu akbar.
Ndax at yi mu ànd ak tubaab bi yëpp kenn déggut fu mu saalite.
Ndeysaan.
Te itam doomu aadama bu nekk faaw nga nag am ay bëgg-bëgg te du tee nga di ko muñ.
Ndeysaan.
Waaw, nga xam ne dem baak dellu si baak ya ci aju yëpp, ku ko xam ku ko xool bu mu jàpp ne tukki bu simple la, waaye tukki la bu ànd ak i natt.
Te bët bu set tubaab bi nga àndal.
Waaw.
Pexe mi mu am tey pour faagaagal la.
Waaw.
Ma nga yor toggaat meneen pexe moo xam ne bu ñëwee mooy faaw xamale.
Dëgg la, dëgg la. Am li ngay togg mu bëgg koo yàq, yow nga fas yéene loolu ñor.
Te bu du toon dara sax, sëñ Mbàkke. Waaw. Xusuur yi xalaat.
Waaw, loolu rek metti na, oustaz.
Gis nga loolu. Du ma bëgg sax man di ci sori léeg-léeg. Waaye xusuur yi xalaat dafa daw yaram, sëñ Oustaz Alioune Mbaye.
Loolu mooy lan, oustaz?
Mooy sama kër ga kenn nekku fa.
Wallaay ndeysaan. Dëkk yi ma jot
Wal ahlu anni tafarraqat.
Sama njaboot tasaaroo. Seet nga xam ne jël ñaari doom yi mu jot a am teñ dëgër dénkaane.
Ndeysaan.
Kër ga gent ñiy sempi seen i néeg.
Ndeysaan, daan ne maam Cerno Ibrahima programme baa ngoog.
Ndeysaan.
Cey.
Cey borom daaru.
Damay liggéey lee ma del si jéeri.
La daloon Moussa daloon ko tasal sa daara ji te dem jàngi.
Wallaay wallaay. Kon oustaz, loolu day tegtal ne muñ gu xóot a ngi foofu, oustaz Mbaye.
Waaw, mooy moo tax mooy question boobu. Muñ gu doy war la. Tukki bi yëpp muñ la.
Damay xalaat nag ne am na ci beneen aspect boo xam ne ci li ngeen ko waxee. Mooy ñàkk a bëggal tubaab bi dara. Seeyal bëgg-bëgg bakkanam. Seeyal bëgg-bëgg njaboot ak xol yëpp def ci poche bi. Te fësal bëgg-bëggub yàlla rek, bàyyi yàlla ak boppam, bañ a soxla dara.
Ndeysaan. Kon nag.
Waaw.
Am na solo, danañ ci ñëw lu jiwoo jeexul jógu fa.
Jógu fa.
Foofu moom des na ay tomb yu bare bare bare.
Incha allah ubbi la rek.
Waaw, incha allah.
Ba ñu màggale ba ñëw.
Kon nag mbokk bi leen toxal seen déglu fañ jëm duñ fa yàgg incha allah, daal di sàcc jotaay bi seen xaaj Salim Mbaye nee na mooy bu 10 heures jotee jàpp 10 heures et demi.
Jooy lislaam di jooy.
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. واجعل هذه الأمداح جالبة إلى الإيمان والإسلام والإحسان وإلى سعادة الدائمة وفرح بها رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم حيث قرئت أو كتبت أو نسر إليها أبدا، آمين يا رب العالمين. واجعلها مما تتقنى بها حور العين والولدان في الجنة التي وعد المتقون. واجعلها من أحب السكن إليك وإليه عليه الصلاة والسلام. بسم الإله ينمو لها بلا مناي.
Jërëjëf kon ci ànd bi ak Sud FM seen rajo ngeen xoolee sa montre 10 heures dem na ba teg 5 simili. Oustaz Alioune, lu ci tegee?
Oustaz jërëjëf, xanaa jaajëfal soxna Issa Niang, xaar ko rek feeg 12 heures ak 13 heures mook Maodo incha allah, waaye balaa boobu Aliou Diarra dina ñëw te 11 heures incha allah. Lu njëkk loolu nag ñu ñëw nag ci deuxième partie bi te mooy wàllu auditeurs yi.
Wàllu auditeurs yi, ki bëgg a jokkoo ak ñun nu muy def?
Bu dee ku ne ci biir réew mi day woote ci 88 628 98 98.
Ñu nekk bitim réew.
33 841 22 33 la ñuy jaare.
Sa wax ji ba agsi na.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Yaaram na nga doog fay woote?
Waaye Mbàkke si la ji woote Espagne.
Waaye Mbàkke si la ji wooye Espagne.
Cheikh bi, naka waa Espagne waay?
Waaw.
Ndeysaan. Na nga def?
Sant yàlla bu baax.
Jërëjëf.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu yéen ustaas yëpp rek.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, di leen siyaare, di wax ne waxtaan am na solo lool, indi leen ngeen lu baax lu am solo ci suñu maam.
Ndeysaan wallaahi.
Waaw, ñu jëriñu ci lu bare bare bare.
Alhamdulilah.
Yàlla fay yiw.
Amiin.
Amiin.
Daa ñëwoon ci laaj ustaas ci sutura la rek. Sutura laa doon laajte daal, maanaam nuñ ko nit ñi xawee léegi daal. Maa bëggoon mu indil ñu ci daal lu waral loolu la, ndax bu njëkk sutura daa amoon lool te léegi mu xaw a yéeme lool.
Kiimaan la kay.
Beneen bi ci des mooy nit benn damaa dégg ci wolof ñu wax ne nit fekk dëkkoog moom rek doo ko xam.
Daal moom mu ñëwal ñu ci lu waral loolu, nga xam ne nit ki daal fii mën nga koo gis ni dafa ne nii nii la mel, nga dëkk ak moom, la nga gisoon ca moom du bokk ak moom, wala la nga yaakaaroon ca moom gis lu ko raw ci moom. Waaw, loolu laa bëggoon mu dikkal ñu ci rek. Jërëjëf.
D'accord. Jërëjëf sama waajooju ci Espagne, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di xaar keneen ci ginnaawam. Oustaz Alioune dafa mel ni sax egsi na.
Nuyu ko.
Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bismillah.
Oustaz Mbacke, ñu ziar.
Ñu ngi delloo ziar baax a baax.
Di rafetlu waxtaan bi bu baax.
Jërëjëf, kan la?
Aliou Ba.
Aliou, na nga def?
Maa ngi fi.
Bismillah Aliou.
Jërëjëf, dëggante yéen ngi fi jàmm.
Ñu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Waaw, ñaari laaj laa amoon. Bu ci njëkk, vendredi passé daa am bu may dem jàkka, daa am ku ma dend yoon, ma dégg muy wax, mu ne moom bépp jàkka bu mu dem, dégg ñuy wax xutba bi ci olof, moom day génn dem yoonam.
Day génn dem yoonam.
Waaw, jéem naa kaa laaj sax loolu fu mu ko teg, mais fekk ñu yegg ci buntu jàkka ji. Ñu doog mu ne suñu génnee dinañ ci wax. Mu ngi génn, gisaatuma ko quoi. Ma doon laaj oustaz lu ci diine wax.
D'accord.
Beneen ñaari laaj bi. Suratu Zumar la. Wasiqa allazina kafaru ak wasiqa allazina taqaw rabbahum ila jannati zumara.
D'accord.
Ñaar yooyu la oustaz ñoo ñu.
Jërëjëf, dana ci ñëw léegi.
Jërëjëf.
Aliou Ba suñu wëlëre woowu di wootee ca marché HLM, Imaam Ali ñu ngi koy nuyu, moo noppi léegi.
Jërëjëf Aliou Ba, waa marché HLM ba Samba Jéggi, ñu ngi koy nuyu. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, na nga tudd ak fooy wootee?
Man la seen waay bro.
Bro, na nga def?
Waaye namm naa leen waay.
Mbàkke, waxal sa waa ji.
Mais bro, lu bees?
Mais yéen a bees.
Naka waar?
Mais dafa am lu mu lay wax ci oustaz te xamoo ko.
Ayca.
Dëgg te grand footballeur la, Léopold Diop moo ma ko wax.
Léopold Diop.
Nee na ma oustaz, ma ne ko waaw, mu ne ma bro grand footballeur ngi noonu.
Non, sa waay.
Mbacke, loolu dala ko nëbb nag. Moo tax ma ne naa
Loolu mën naa la cee dollil ay affaire sax, mais nañ bàyyi noonu quoi, nañ bàyyi noonu, nañ nëbbu facette boobu rek. Ah, allo.
Ah Mbacke.
Ah.
Ah, nga ni.
Dama ne mënoon naa la cee dollil yu bari, mais nañ nëbbu kii boobu rek.
Léegi bàyyi naa li ci des.
Jeex na, jeex na. Amin bro.
Jërëjëf.
Aywa aywa, bro ngoog Imaam Ali suñu copain la.
Bro de tien.
Ah boo xam nga yooyu.
Ah.
Saa yow jëlal kooku.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Yaaram, na nga tudd, fooy woote?
Sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah, na nga tudd?
Abdou Salaam.
Abdou Salaam.
Abdou Salaam Talla, waaw.
Bismillah ya Abdallah.
Na ngeen def ba yéen si jàmm?
Alhamdulilah, sant sant baay.
Alhamdulilah, tabarakallah.
Bismillah Abdou, bismillah.
Waaw, man de dama am lu ma doon laajte.
Ayca, bismillah.
Kii maanaam nit ko xamante ni bi si ne dafa am alal te am ko ci anam boo xamante ni bi si ne anam bu doy waar. Waaw, léegi mu dem ba si yàgg mu bëgg alal ji maanaam lew ko daal, lan mooy sartoom ko?
D'accord.
Waaw, beneen laaj bi nag mooy ki nga xamante ni bi si dafa tooñ doomu jàmbur, bëgg nag suñ borom jégal ko, kooku nan lay def?
Ndeysaan.
Ba bi nga xam bakkaar boobu noonu wàcc ko ba ilaa yawmi diin.
D'accord.
Kooku nan lay def? Ñaari laaj yooyu daal la amal ma doon laaj.
Jërëjëf Abdou Salaam, jërëjëf, sa dugg bi am na solo, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Imaam li 10 heures jot ba teg 9 simili, dafa mel ne am na ko egsi.
Nuyu kooku.
Egseegut wala?
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Dama amoon ñetti laaj.
Ñetti laaj.
Noo tudd?
Waaw, Seynabou laa tudd.
Seynabou.
Waaw.
Bismillah.
Bu njëkk bi, damay dégg ñuy wax ne que borom kër bu jotee ak soxnaam, même donte moo ko tooñ sax, waru ko wax baal ma àq.
Seetal lool rek.
Damay dégg ñu koy wax fii ne que baaxul ci ay doomam, baaxul ci moom. Loolu laa bëggoon laajte.
D'accord.
Ñaareel bi, surat Xaasiya. Su ma koy déglu wala may dégg nit di ko jàng, foog sama rangoñ génn.
Ndeysaan.
Xaw ma lan la, jéem naa xool traduction bi mais comprendre ma ko suur bu baax. Bëggoon naa oustaz ñëwal ma ci.
Incha Allah.
Ñetteel bi, nit koo xam ne foo ko fekk rek day xalaat dee. Pour moom daal minute bi ci topp du ko fekk.
Ndeysaan, oho.
Loolu daal bëggoon naa xam lan la daal.
D'accord.
Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Ñaan Yàlla dëgëral taxawaay bi.
Jërëjëf, jërëjëf Adja Seynabou, jërëjëf. Bëgg nañ sa dugg boobu, di nuyu suñu soppe yépp, rawatina ñi tudd Seynabou, te di leen jaajëfal. Imaam li am na ko ay si.
Waa kañ, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Yaaram, na nga tudd, fooy woote?
Yaa Oustaz, ñoo ngi lay ziar, Maam Tay la.
Maam Tay.
Waaw.
Maam, gëj nañ laa dégg.
Ah.
Ma ne gëj nañ laa dégg.
Waaw, maa ngi fi rek.
Mbaa jàmm rek la woon?
Ah.
Ma ne mbaa jàmm rek la woon?
Waaw, jàmm la woon, jàmm la woon, waaw.
Ate bismillah.
Na ngeen def?
Bismillah, ñu ngi sant, alhamdulilah.
Yéen a ngi si jàmm baax.
Ñu ngi sant.
Oustaz, baa ngi si jàmm.
Jërëjëf, ñëpp ngi sant kay, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Dama am benn kii bu ma bëggoon laaj.
Waaw.
Suratu Tawba la, aaya 36.
Suratu Tawba, aaya 36.
Waaw, moom laa doon laaj, waaw.
Baax na, incha Allah.
Bëggoon Oustaz ñëwal ma si, waaw.
Maam tey jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. 88 628 98 98, 33 841 22 33. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Alaaji, na ngeen def?
Oustaz Mbacke, ñu ngi lay ziar.
Jërëjëf, yal na Yàlla nangu siyaar.
Moussa Diallo.
Moussa, na nga def, Diallo?
Dëkkandoo Sëñ Samba Diagne. Sant Yàlla bu baax a baax.
Diallo, naka waa fan?
Sànnaar, dëkkandoo Sëñ Samba Diagne.
Moussa.
Waaye maa ngi fi Ndakaaru nag.
Ah kay, Diallo.
Sànnaar.
Naka coono yi?
Sant rek, Diallo, Diallo.
Ñuy ziar Oustaz Alioune Mbaye, sa cousin.
Jërëjëf, waaw, mi ngi nii de.
Ziaraale Oustaz Aliou Sall.
Mi ngi nii sol ngandum maamum grand boubou.
Moom kay mënu fee weesu émission bi moom, bu yemoon ci yéen ñaar rek sax neex na.
Laay, su ma la ko fotooloon ba nga gis bi maye tey ngandum maamum grand boubou, mel ne grand sëriñ.
Kon dinañ ko xool ci WhatsApp bi.
Comme grand sëriñ.
Am naa oui ma kii Moussa. Am naa ay appel yu bàyyi ko Jurbel de. Am naa appel yu bari sax.
Ndeysaan.
Tey kay, tey moom Oustaz Mbacke gagné na. Tey moom Oustaz Mbacke gagné na la, jiitu na la.
Ay ca Moussa, bismillah.
Waa, dañu amoon ñaari laaj.
Waaw.
Benn bi suuratu Yaasin, aaya 81 ba fi mu jeexee. Beneen bi suuratu Taaha, aaya 1 ba 6.
Beneen nga ni?
Bëggoon tamit suuratu Yaasin.
Waaw, aaya 81.
81, waaw. Suuratu Taaha, aaya 1 ba 6. Ñu bëggoon tamit oustaz, bu ñu mënee tënkal raayatu bu Serigne Touba. Waaw, ci lum ñu ci mën a baaxee rek.
D'accord.
Waaw, jërëjëf waay oustaz, ñu ngi rafetlu waxtaan bu baax a baax.
Ok, jërëjëf, jërëjëf sëñ Moussa Diallo Imali.
Jërëjëf Moussa Diallo Sannar Diagne, di Alaaji Samba Diagne suñu wëlu woowule, tabarkalla, borom téere yu baax yi.
Ñu ngi koy jaajëfal.
Te sawar ci mbind lool. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Yaaram, na nga doo fi woote?
Maa ngi sant Yàlla, maa ngi tudd Yatma Mbodj, maa leen di wooye fii ci Njang Ba Mbodj, Louga.
Yaat ma Mbodj, Njang Ba Mbodj.
Waaw, mais dafa amoon lu ma bëggoon laaj. Man dama gis ni hadiis yonent bi, dañuy wax ni dafa am ñu ci wérul daal. Waaw, may laaj nag ba xam est-ce que nit ki moom mooy comme kenn wax hadiis ba noppi nga seetal sa bopp ni ah, boobu de gëwuma ko wala gëm naa ko, wala dafa am ñu la ko war a leeral daal ñu la bii moo leer bi. Waaw. Dégg nga li ma wax?
Waaw, bu baax a baax.
Waaw, beneen bi moom mooy ni dama dégg fan yi comme que américains yi dañ doon wax seen ressortissants ñu moytu yenn béréb yi. Am ñuy wax ne ñoom dañuy xeex islam. Waaw, mais may wax ne est-ce que nit ñi waruñoo bàyyi lu ñu wax rek ñu ni dugal seen bopp yi xeex islam? Ndax loolu xeex islam la?
D'accord.
Waaw, ñetteel bi tam bu gàtt la, moom mooy ne est-ce que ku dem tukki am fa lu mat ay 10 ans wala 15 ans, sa jabar nekk fii ci ngeen bëgg a am doom, ndax mën nga koo, xam nga technologie bi dafa avancé léegi, est-ce que mën nga koo fexe ba yóbbu par exemple sa man
D'accord ñang.
Man yu bi daal mu am doom fii saa nga gisanteeg moom.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, waaw.
Laa ilaaha illallaah, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax Mbodj, nuyu ñu waa Louga ak ñoom rek ak dëkk yi wër Louga yëpp, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax. Mbokk mi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sang bi.
Bismillah, bismillah.
Waaw kay, sëñ Mbacke, ñoo sax ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf, ñoo ngi lay fay yaaram.
Di nuyu Aliou Sall moom ak oustaz Aliou Mbaye.
Ñu ngi lay nuyu baax a baax.
Waaw, am benn laaj bu may laaj daal.
Alhamdulilah.
Boo xam ne mu ngi ci sóoratu Tawba.
Sóoratu Tawba, sóoratu Tawba.
Waaw, Bara.
Bara, waaw.
Dafa man dama, waaw, dama gis daal lu bëri ci alxuraan. Tajri min tahtihaa rek ngay jàng. Waaye foofu am benn aaya tajri tahtihaa moo fa nekk.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, lu ko waral daal laay xool, te benn boobu dong nga nekk ci alxuraan, mu jaaxal ma lool.
Incha Allah.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, gaa yaa ngi ciy ñëw léegi incha allahu taala. Oustaz Mbaye. Ay ca nga ne.
Loolu doog la ñu tudd.
Ngay kiiwaan la xanaa li tàmbali rek moo ko doon bañ a dog.
Comme boo laajee nu mu tudd mu leb ko Oustaz Alioune. Boo waxee turam bindal, boo ko turam bindal Mor Xujja.
Te bokk.
Ayca, ayca, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bismillah, bismillah yaaram.
Waaw, su Mbàkke si la.
Waaw, ku baax ci kan la?
Jili Guèye la.
Waaw kay Guèye, Guèye sëñ Jili.
Maa ngi lay ziar, naka tey?
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, di leen ñaanal jàmm.
Jërëjëf Jili.
Di rafetlu seen waxtaan bu baax a baax a baax a baax.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla Guèye.
Yàgg nañ ci ligne bi lool sax, bëggoon am benn taxaw seetlu bu ñu def rek ba oustaz taxaw seetlu ci lu bëree bëri.
Ay ca Jili, gaawal ko balaa ñeneen ñee yàgg lool.
Waaw, da ngay gis ne daal sama àdduna bi daal fa am sa bisu bopp. Journaliste yi daan dem seeti ña fa gën a xarañ, dem seeti leen, wane daal ba gën naa xemmem loolu. Moo xam muy football bi, moo xam muy journaliste yi, moo xam muy màggal, lu ci am daal dañuy gën a rafetlu, rafetal la loolu say bët daal ba nga kontaan ci. Mais daal suñu ay waxee ba ci dongo yi aye, ba ci daara yi, dañuy dem fekk daal taxawaalukat yi nga xam ne ni kenn xamul luñ doon, ñu filmer leen, daanaka dañuy gën a daaneel daal. Image bi soo ko defee da ngay gën a bañaat daara.
Baax na.
Loolu nag daanaka journaliste Sénégal yëpp, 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 yëpp. Jafe na nga gis benn télé boo xamante ni bu bis boobu jotee dina la woon daara yi, daara yi nga xamante ni daara yi royukaay la.
Ah, est-ce que waa daara yi dem nañ seeti leen comme ñeneen ñi?
Est-ce que ñooñu ñoo leen di seeti?
Ah, ñii kat yaa wax ne dañuy dem seeti ñee ñu kii ko.
Bu ñu jagleel élèves yi, ñoom ñooy dem seeti.
Jërëjëf sëñ Jili Guèye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax te di la jégalu ci dog googu ñu la dog ak yi ñu ci dugal. Incha Allah oustaz dana ci ñëw incha Allah ci cëppaandawul jotaay bi. Imaam li doxal.
Waaw, jërëjëf Jili Guèye, tabaarkalla.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Yaaram, na nga tudd, fi woote?
Man maa ngi wootee Saint-Louis, Mamadou laa tudd.
Mamadou Saint-Louis.
Mamadou, waaw.
Bismillah.
Waaw, dama amoon benn laaj, ñaari laaj may laaj. Suratul Baqara. Summa afiidu min haysu afaada annaasu wastaghfiru llaha inna allaha gafurun rahimun. Ak beneen aaya bi, suratul Mumtahinatu. Yaa ayyuha allazina amanu iza jaakumul muminaatu muhajiratin famtahinuhunna, bi aaya jeex.
Ndeysaan.
Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf Moussa Mouhamad moomu oustaz di ñu wooyee fële ca Saint-Louis, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax te di ko nuyu. Waaw, congaan di békki moom bu baax a baax, di xaar keneen ci ginnaawam. Imaali jëlal.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yaaram, na nga tudd, fi woote?
Waaw, kii de Mbàkke Bawol lay woote.
Ah, Alaaji Xaas Mbay.
Waaw, Mbàkke Bawol.
Ndeysaan, ndeysaan.
Borom 91.2.
Waaw góore waay, loolay dëgg de.
Maa ngi leen di ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax a baax.
Di ziar sunu ustaas bi mbokk Maam Maxtaar Laay ci Yoff.
Ndeysaan, waaw, maa yow ñoo ko bokk de.
Ak sëñ Cheikh Fall Mbor ak sëñ
Ay Maxtaar Alassane ak Seydi, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax.
Ah, man daal sama ñetti ustaas yi. Dama leen di ñaanal rek, comme dañoo nekk ci weeru safar.
Waaw.
Di leen ñaanal suñu borom bi yokk leen i xéewal bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Ndax vraiment tax ngeen ñu bëri xamaat seen diine, gën a ragalaat yàlla.
Jërëjëf.
Te sama bopp laa koy tàmbalee.
Ndeysaan.
Ndax léeg-léeg wóor na jëmmi sëñ Fall, dama yàkkamti alxames jot ba ma déglu leen ba jàjjuwaat. Kon loolu dañ leen ci ndokkeel, di leen ci sant. Di ñaan ci weer yi ñu nekk nga xam ne attan na lépp, tax nañ suñu borom bi yokki xéewal te def ko ci kër gi.
Amiin.
Siyaare yëpp nag, di ci ñaan ñëpp ñu màggal ci jàmm, delluwaat ci jàmm, rawatina sama mbokki chauffeur yi ak coxeur yi, nañ dimbale client yi, indi leen ci jàmm, delluwaat leen ci jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëñ Mbaye Xaasu Mbay, tubarkalla, Mbàkke Bawal.
Ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaare, di bëgg ci waa Mbàkke Bawol yëpp. Soxna tuuti say, ñoo ngi lay nuyu. Ayca, jëlal kooku.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, Oustaz.
Waa yaaram.
Ñoo leen di ziar wér wér, Cheikh Diop la Saint-Louis.
Cheikh Diop Ndar.
Waaw, Cheikh Diop Ndar.
Bisimilah Cheikh.
Waaw, man dafa am ñaari laaj yu ma bëggoon laaj.
Bisimilah.
Benn bi mooy jigéen.
Waaw.
Bu sëy sëy jëkkëram forcé ko ci. Allo.
Waaw, waaw.
Waaw, jëkkëram forcé ko ci muy mees wala muy xeesal.
Waaw.
Te fekkoon moom deful woon yooyu, da doon muuru. Léegi loolu moom àtte bi ci kan lay dal?
Waaw, baax na, ñu ci ñëw léegi.
Waaw. Maanaam bàkkaar bi ci kan lay dal daal?
Waaw.
Ah, beneen bi mooy. Allo.
Waaw, yow leen déglu.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg bu baax.
Allo.
Allo, waay, ñu ngi lay dégg.
Sëñ Cheikh, ayca, ayca, ayca.
Allo.
Sëñ Cheikh, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg, waxal. Waa ji sëñ Cheikh mi, tubarkàlla, dem na.
Am na keneen ku nekk. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Saa ngeen def?
Yaaram, na nga tudd ak fooy wootee?
Mbaye Ndiaye, Kër Massar.
Bagay Mbaye, bismillah.
Saa ngeen def waay?
Alhamdulilah.
Ak ajuma ji.
Jërëjëf Ndiaye.
Sama xarit bi, na nga def?
Maa ngi lay fay bu baax a baax Ndiaye, sëñ Mbaye.
Waaw, jërëjëf Mbacke.
Ndiaye, Ndiaye, naka waa Kër Mbaye Fall?
Ay, ñu ngi Waaw, waaye Kër Mbaye Fall, yow da ngaa mën a tooñ nag.
Kër Massar.
Alhamdulilah, bisimilah, damaa juum rek ndeysaan, maa ngi koy jéglu bisimilah.
Waaw, kon baal Waaw, tey de dama doon amoon benn laaj. Dama doon laaj oustaz ndax nit sañ naa def lu baax, mu ñaan boroomam ne ko li baax lii may def yow yaa tax ma def ko, ndax loolu nit sañ na ko quoi, sañ def lu baax ba pare ñaan boroomam pour moom doo nga tax mu def lu baax lii? Xaw ma comprendre ngeen maam dit.
Ah, ay ca na gën a kii rek, li nga wax kay leer na.
Waaw.
Waaw, maanaam nga def lu baax, mais nit nga ko defaral.
Waaw.
Mais fay sunu borom nga ci séntu, comme ça nga ne sunu borom man kat sa fay laa séntu. Mais pas pour nit ki quoi.
Maanaam nga may ma 5000 waaye fayu yàlla nga ci jublu.
Waa kay, exactement.
Leer na.
Waa kay, jazakallahu xayran.
Leer na, noonu rek la. Ay ca imaam li dimbali naa ko. Kër Massar beneen làkk fa am léegi. Wudul olof.
Maa ngi gërëm waa Jaxaay deux bu mbokki baax doon yooyu yëpp. Tubarkallahu, di leen ziyaare, di nuyu soxna Ndey Guèye ak soxna Awa Diagne, ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Nuyu kooku Mbàkke.
Mbokk mi, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Bismillah.
Oustaz, waaw.
Sëñ bi, bismillah, ñu ngi lay dégg.
Waaw, man la Modou Fall.
Waaw Modou, da ngay bàyyi rajo boobu sa wet te déglu ci téléphone bi, day xaw a rawante aslëf.
Waaw, d'accord.
Aha.
Léegi dafa am question bu bëggoon laaj.
Waaw Fall.
Waaw. Léegi maanaam pour comme ça ngeen tase mbooloo fenn. Am ñoo julli, am seen imam dem.
Modou de, li ngay wax leerut. Leerut de Modou. Te mag ñëpp a ngi lay déglu.
Allo.
Waaw kay, bismillah.
Waaw, leer na.
Leer na fi mu ne.
Waaw, dafa am ñaar question moo bëggoon laaj.
Waaw.
Maanaam bu ay mbooloo bu ñu tasee fenn, foo xam ne jàkk am mbooloo bu ñëw am imaam julli. Est-ce que beneen mbooloo bu ñëw dafa war a am imaam wala ku nekk dafa julli, dafa war a julli yow?
Loolu ci jàkka la woon wala garam place?
Non, du jàkk, benn maanaam séminaire la woon, ñu tase fenn rek.
Ah, d'accord.
Waxtu bi jot, gars yi génn julli.
D'accord.
Léegi am mbooloo bu ñëw am imaam bu leen jiite.
D'accord.
Est-ce que beneen mbooloo bi dafa war a am imaam wala ku nekk dafa julli yow kese?
Ndeysaan.
Ak àjjuma tam daf ñu fay fekk.
Waaw.
Am ñu ne ku nekk day julli sa bopp wala ñu war a wut imaam mu jiite ñu àjjuma ji, wala ñu julli, am ñu ne dañuy julli tisbaar rek.
D'accord.
Waaw, question laa bëggoon.
Incha allah imaam a ngi ciy ñëw léegi. Jërëjëf Oustaz, jërëjëf Oustaz Mbaye ak sëñ Modou Fall moomu, ñu ngi koy nuyu baax a baax, imaam li.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ñu jaajëfal ko baax, xaar keneen ci ginnaawam ci 88 628 98 98. 10 heures jot na ba teg 20 simili ak 3, kooku dafay yërndu rek daal delluwaat. Imaam.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Ñu xaar keneen rek, daa mel ne am na keneen kuy ñëw, soppi Adja Ñima Camara, ñu ngi koy nuyu mu tam ca HLM Grand.
Maa ngi koy nuyu waaye baa mi ngi ci jàmm.
Ak sunu mbokk trésor yi, waaw, mi ngi ci jàmm baax a baax.
Madame Diallo di gëj naa woote.
Madame Diallo.
Bi ma bàyyee seen coalition ba léegi daa mer. Bismillah, salaamaaleykum.
Dafa amoon dëj.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Mbacke, ñu ngi leen di ziare.
Yal na yàlla nangu siyaar.
Ba yéen a ngi ci jàmm rek.
Alhamdulilah.
Ñu ngi rafetlu waxtaan bi.
Jërëjëf, jërëjëf ku baax ki.
Ak taxawaay bi ci ngeen taxaw.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñaan yàlla doole leen defal jàmm.
Amin yaa rabbal alamin.
Yàggal taxawaay bi.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Ñu ngi leen di bëggee fuñ ak ci leeral yeeg ak taxawaay bi.
Ndeysaan.
Maa ngi bëggoon nag laaj ñaari laaj rek.
Waaw, ak ñaata soble?
Moo ak benn soble.
Bismillah.
Jërëjëf. Ku nit ku xeeb boppam.
Waaw.
Waaw, loolu laa bëggoon ku ma ci leeral tuuti rek.
D'accord.
Ak doylu, ak koo xam ne dafa doylu.
Ak ku doylu.
Waaw.
D'accord. Yal nañ ci yàlla musal ci xeeb sa bopp. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Fall.
Jërëjëf. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, Imaam li.
Jërëjëf, xeeb sa bopp ak ku doylu.
Waaw. Ñu ngi koy jaajëfal baax baax, di xaar keneen ci ginnaawam. Tukulóoru Baay, ñu ngi lay xaar, dese nañ 5 minute ngir nga dugg. Docteur Aline Gadiaga noonu, suñ soppe yooyu yëpp ñoo ngi leen di xaar. Oustaz Aline, jëlal kooku.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaaram, na nga tuddoo fe woote?
Maa ngi tudd Seydina Aliou Badara.
Seydina Ali Badara Diop.
Diop.
Waaw, bismillah Seydina Ali.
Dafa am benn laaj bu ma bëggoon laaj.
Bismillah Ali.
Ali Badara, waxal.
Damay laaj ba xam yéen fan ngeen naan lan ngeen gisee sëriñ bi.
Nan lañ gisantee ñun ñii?
Seexul Xadim ci biir gaay yàlla yi.
Seexul Xadim nan lañ ko gisee ci biir gaayu yàlla yi? Incha allah. Jërëjëf Diop. Diop Imaali ayca.
Waaw, sant rek, tabaarkalla, macha allah, sant rek.
88 628 98 98, 33 841 22 33, nuyul kooku.
Jërëjëf mbokk mi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bismillah.
Ko Oustaz Mbacke.
Waaw yaaram.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di ziar Oustaz Aliou Sall.
Alhamdulilah.
Di ziar Oustaz Aliou Mbaye.
Jërëjëf, ñu ngi lay fay.
Waaw, man Pape Gueye la.
Pape Gueye, Gueye.
Ñu wootee Tëngéej.
Bismillah, bismillah Gueye.
Waaw, man dama amoon ñaari laaj.
Ak ñaar.
Benn bi si suratul Hasr la.
Ah, ci sóoratu?
Suratul Hasr.
Sóoratu Xasri, waaw.
Waaw, bu borom aaya bu muy wax ni laa yastawi asxaabu naar asxaabul jannati. Asxaabul jannati humul faa'izuun.
Ndeysaan.
Waaw, loolu daal bëgg naa Oustaz leeral ma ci.
Incha Allah, Oustaz.
Beneen bi, dama doon laajte wareefu doom si ay waajuram.
Ndeysaan.
Ak waajur nan la war a taxawee ay doom.
D'accord.
Jërëjëf.
Pape Diop, Oustaz Alioune ñu ngi koy jaajëfal ci duggam bu am solo boobu ak ñaari laajam yu am solo yooyu mu ñu indi.
88 la 628 98 98, 33 841 22 33. Ngisale ñang ca caaro yi, ñu ngi koy nuyu moom itam, mi ngi ànd ak ñun ci jotaay bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Yaaram, na nga tudd, fa woote? Allo.
Julde Tall la, Julde Tall.
Waaw, Julde.
Waaw, ñu ngi siyaar bu baax.
E Julde, no mbaɗɗa?
Waaw, di seen.
E mi mbayri ma nandi.
Jàmm rek.
Hoɗo yimɓe wuro noon, bisimilla, bisimilla.
Li ngay làkk julde déggu ko de. Julde déggoo li muy làkk de, da nga koo bàyyi ci biir rek. Day yàq daal, ni muy waxe du noonu.
Pourtant dégg naa de, damay.
Non, mais moom moo déggut waa ji la, ni mu la koy joxe baaxul.
Non, xeer yi ci man la jëm si Julde, yow kay moom.
Ni ma koy joxe moo tax.
Ni mu la koy joxe la, ne woon naa ko déggoon na ma laaj.
Léegi njaago laa bëgg di làkk léegi fi mu ne nii.
Ah, aw làkk la.
Dalifort.
Bismillah.
Lépp nga fa.
Ay ci jëlal julde.
Julde, bismillah.
Amin.
Leen ñaan Yàlla suñu borom bàyyi leen fi.
Amin yaa rabbal alamin.
Jaay Seydina Muhammad.
Alayhi salaatu wasalaam.
Waaw, tey benn laaj la amoon rek. Suratul An'am.
Suratul An'am.
Aaya 58.
Aaya?
58.
58, naam.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf, waaleykum salaam wa rahmatullah. Julde taala ngi noonu, Oustaz Alioune. Ay ca nee ko ba beneen yoon làkk ko ba Ba beneen yoon nuñ koy waxee?
beneen julde yaay. Ba beneen yoon.
Ah, moom ci pël nga naan ma ba beneen
yoon. Ah, bal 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 ba keneen duggaat.
Bu dee ci français nuñ koy waxee ba beneen yoon?
À la prochaine.
I mais waa ji yow sa waay dal nga ci de.
Waay yow.
Non.
Loolu fay lemb nga.
Jërëjëf, jërëjëf. Bari na, bari na ndeysaan. De jëlal kooku.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Baax, ñu ngi ziar wér de.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi lay delloo
ziar. Di ziar, di ziar seen ñaari sëriñ yooyu.
Jërëjëf, jërëjëf. Kooku?
Waaw, sëriñ Mbacke Sylla, te gën sëñ Sakho.
Sëriñ Mbacke Sylla.
Waaw, yow soo ko xumagati kallaa la in bagan la rek kallaa ndox in bagan.
Sëñ Mbacke, xamuñu li ngay wax de. Ah, sëñ bi.
Allo.
Waaw kay.
Sootu xumagati. Kallaa la yunbazanna fil hutamati wa maa adraka mal hutamatu naarullaahi muqaddatu ila aaxiri aaya. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.
Ñu ngi koy nuyu, di nuyu waa Pikine yëpp. 2 minute dong tey ñu yëkkati jotaay bi. Xam naa bu dee am na ku ne ci biir wala sax benn faf wala sax daanaka léegi mu jot.
Daanaka nag alaaji, ñu xaar wala ñu bàyyi la nga dem te ñëw. Kon nag alaaji, ñu bàyyi la nga dem te ñëw ndax publicité xaw na kii. Kon demal te ñëw, incha Allah.
Toxal seen ak déglu, tabarakallah, fi ñu jëm mën naa am du ñu fa yàgg tuuti rek ñu daal di dellusiwaat ci jotaay bi. Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Sud FM seen rajo.
الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. مواهب النافع في المدائن.
Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo. 10 heures moo jot ba teg 37 simili fii ci studio Sud FM seen rajo. Oustaz Alioune, lu ci tege?
Jaajëfal bu baax sunu mbokk yi nga xamante ni ñoo ànd ak ñun ci émission bi, di ci dugal seen ñax, sponsorisé ko. Yàlla na Yàlla barkeel leen.
Amin.
Yaakaar ji ñu ci am ba ci dugal seenu ñaq ci dimbal ak jàpp ak partenariat. Yàlla na Yàlla gën ko barkeel.
Allahumma amin.
Waaye gën a beral nag, gën a beral, gën a beral ñetti yoon sunu mbokk, sunu mbokkum daara, sunu wëllëre lobu Maam Jaara, Sëñ Aliou Lo.
Tabaarakallah.
Ak ñi mu àndal ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf, yàlla na Yàlla fay leen. Muy lobu gaas Maam Jaar, lobu Maam Jaara, ñu ko wax lobu gaas bi, tabaarakallah. Waaye Madaar tam, bu ñu fa demee, Oustaz Alioune, fekk fa ay produits yu am solo yoo xam ne ñu ànd ak ñun. Ak ñii di seen karo kër Xaadim.
Est-ce que Ah kay.
Doo dëgg? Dëkk bi léeg-léeg nga romb barab karo yu rafet lool ci kaw ci suuf, nga daal fii nag ñu ne gaañee fi jaar quoi, ñoo la foofa lañ jënde. Mu rafet ba noppi saf xorom.
Ndeysaan.
Ah, macha Allah.
Am na solo, am na solo.
Tàngal beeg pënsi bi tamit, tabarakallah, moom ñaare da nga ñëw fekk ñu taaj la, taajal la ko ci studio bi.
Waaw.
Da nga ñëw rek xolli ma ci.
Ndeysaan.
Tabarakallah.
Tàngal bi.
Loxo yeeg poche yeeg oto yëpp di ko am.
Ndeysaan.
Lu ci tege?
Ndeysaan.
Jaajëf.
Est-ce que sëñ Mbacke?
Ay am na solo, ay ca doxal.
Doo ci teg dara.
Waa kay, xanaa bëgg lool ci ñoom ñooñu ak yéene yëg-yëg bi ñu am ci jotaay bi. Xam naa ni ngeen ko limee limaat ko dana xaw a jafe noonu. Waaye ñoom ñëpp rek seen taxawaay am na solo, rawatina sama mbokki ndaam yële, waa looyeen yooyu bëgg mburu yi, waa lobbu Maam Jaara ak waa seen karo kër Xaadim yëpp ñoo ngi leen di nuyu.
Sëñ am sa nee na mi ngi lay wër.
Aha, ñoom nañ tabax fuur bi rek. Jërëjëf ay ca.
Kon xam naa gërëm itam mbokk yi nga xam te ne xam naa ne ñàkkul ñu jaar ci buum bi te egsi wuñu. Te c'est itam léeg-léeg mu xaw a kii ci ñenn ñi. Kon yàlla na ko yàlla fi seen téere jëf.
Amiin yaa rabbal alamin.
Waaw, yàlla na ko yàlla fi seen téere jëf.
Amiin.
Sa mbokk ma nag tamit duggul ma muy Tukulóor Baay.
Waaw, Tukulóor ak gaa yooyu moom tey xam naa ne Dañoo laxasu.
mu ngoog. Ndeysaan.
Day jaay nag fi mu ne xam naa. Julam nag la dégg naa.
Waaw, màggal gi xam naa ne ñàkkul mu ci occasion bi.
Waaw, màggal gi nag yi dañ xaw a sonn ñoom it.
Boo demee ci yoonu Tuubaa bi jiital nag yi. Jërëjëf Tukulóor Baay. Oustaz, mbokk mi jëkk jàll tey di ci buum gi mooy sunu mbokk mu baax male ca Espagne di waaye sëñ Mbàkke Sylla ji.
Waaw, ndeysaan.
Dama koy doon ak ñëw ba fi ñëw ba dem te Mbàkke gisu la.
Loolu la def. Waaye baal
xam naa doon ko dolli. Moom day ginnaaw nuyoo yi mu indi ak ziar yi mu indi yëpp ak ñaan yi mu def. Laaj yi mu indi mooy nee na dafay laaj lan mooy sutura. Waaw, lan mooy sutura?
Alhamdulilah.
Tubarkalla.
Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim.
Muy wax ni
Laaj na laaj bu am solo.
Mbàkke bi
Laajaale ko ñu bari. Te mooy lan mooy sutura? Sutura am mbalaan la mu yàllay sàng ku téyew làmmiñam.
Est-ce que
Sutura am mbalaan la mu yàllay sàng ku téyew làmmiñam.
Ku téyew làmmiñam.
Waaw. Maanaam ñëpp la ko yàllay sàng. Wax nag mooy dindi mbalaan mi. Wax mooy dindi mbalaan mi. Kon sutura am mbalaan la mu yàllay sàng nit mu téew làmmiñam.
Nga xam ne ku téye saw làmmiñ yàlla mën na laa suturaal.
Da lay suturaal.
Allahu akbar.
Soo febee saw làmmiñ teg ci nit yaa ngay xawi suturaam. Boo nettalee sa bopp kuy nettali yaa ngay xawi si suturaam.
Ci Kon da ngay suturaal sa bopp ba noppi suturaal nit ñi.
Waaw. Jeex na.
Masha Allah.
Moo tax hadiis ba wax ne man satara musliman satara ay nu ko waxee, man satara musliman satara llaahu yawmal qiyaamati. Ku suturaal nit yàlla suturaal la bu ëllëgee. Looloy sutura.
Est-ce que Allahu akbar.
Wa shukran. Yàlla daf koy may ni nag mu ne cel ñu defe ni kii jeexalul dara fii ko yoru tus.
Ndeysaan.
Sutura fa nekk.
Hatta tazunnu naas annaka mun'am.
Ndeysaan. Kon sutura ci wàllu am-am nga xam ne dañuy njort ni kii ko am la, waaye sutura itam ci wàllu mbaax.
Waaw.
Dañuy jàpp ne kii ku baax la.
Jeex na.
Moom de vraiment wàlliyu la. Te fekk sax julliwut gee.
Yëpp a ci baax. Na cell rek.
Cell rek.
Gis nga boo demee marché léeg-léeg da ngay ñëw ne Modou Sall ci Sandaga wecc ma 1000. Mu ne laay su ma ko amoon du ma xëy.
Ndeysaan. Suturaalul boppam.
Léegi suturaal boppam. Ña ko teewee ñëpp moom bu am problème 5000 bu leen lebee dañuy bañ.
Kenn du ko Dëgg la de.
parce que xam nañ ne yoru tus.
Oustaz, sutura ci wàllu sëy tey ci bureau yeeg yooyu mën ngaa gis soxna suy jàmbat jëkkëram ci naqar wu mu fa am biig daal di koy wax, am koo xam ne ki mu koy diis dafa jàpp ne moo ko gën a neexub sëy, bam ñee ko mu ne ko hee yow de li may dund su ma la ko waxoon nga bàyyi sa bos ñëpp a yem. Kon moom it suturaalul boppam xanaa.
Suturaal boppam maanaam sëy moom boo koy wax da nga koy wax ku la ëpp niveau ci sëy bi. Ku la ëpp niveau ci sëy bi moom rek nga koy wax. Waxal nag ba doyal mu wax la ñaari baat wala benn baat. Waaye boo ko nettalee koo tollool niveau dafa lay nettali bosam.
Nga jàpp ne kon yëpp a garaaw.
Su ko defee bi nga ko nettali yow moo muytul mën na koo nettali kokam. Bu fekkee yow doo kokam. Mën nay law ba dellusiwaat ci yow. Waaw. Mooy sukuraat.
C'est important wax dëgg yàlla day sutura daal fi piste bi nga ko jëlee muy ci wàllu làmmiñ. Boobu moom da fekk muy lu nit ñi soxla wax dëgg yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Te coow la jàmbat yam yëpp xawee ko la tey góor du xawi boppam.
Ndeysaan.
Yal na yàlla sutur gën ñoo muur mbalaanam sutura.
Allahumma amiin.
Te musal ñu ci xawee ko.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ngook.
Amiin.
Ñaari laajam bi ci topp dafa wax ni nit dafa dégg ñu wax ni nit boo ko nit bu ngeen dëkkul doo ko xam. Mu bëgg a xam ndax loolu lan lañ ci jublu ak lan la.
Waaw, lu wér la. Ndax bu nit di ñëw day ànd ak jikkoom, ànd ak meloom ak jëmmam. Bu ñëwee ba jub dëkk bi am ko ko fa xaar. Bu ñëwee ba ci kër gi am lu ko xaar ci buntu kër gi.
Bu toogee diir nag mu naan ko maa ngi ñëw de, maa ngi ñëw de, bu tëyee mu ne bañaax fekk si ko fa.
Te
ni nga mel booy dugg dëkk bi foofu lay yem. Sa jikko booy dugg ci kër gi foofu lay yem. Boo toogee ab diir nag melo wa jóge ca buntu dëkk ba fekk la ci dëkk bi.
Waaw.
Jikko ji jóge ci buntu kër gi fekk la ci kër gi. Moo tax bu ñëw dañuy tàggoo, maa ngi ñëw de, maa ngi ñëw de, ba nga tee wax rek mu jékki-jékki na jafeet. Su ko defee ba kon fu mu yàgg rek jikkoom da ko fay fekk. Waaw.
Maanaam jikko mëneesu ko nëbb daal.
Déedéet, waaye booy gan moom doo ko indi.
Waaye moo lay topp.
Moom mi ngi ci buntu kër gi la xaar rek ba xam fii quelques jours mu ñëw.
dalay xaar jikko moom Boo ñëwul mu ñëw.
Waaw.
Nga nekk ku yiw ne cell ba mu yàgg ñu xëy rek dégg ngay saaga. Ndekk saagakat bu mag nga, saaga yee duggul woon rek.
Wallaay ndeysaan.
Kenn mësu koo gis.
Est-ce que macha Allah. Kon ngay sa Mbàkke sa waa ji.
Waaw, loolu la indi.
ñaari laaj yooyu
Ñu ngi koy jaajëfal baax a baax sama waa jooju, di nuyu waa Espagne yépp nag oustaz. Mbokk mi ci topp Aliou Ba la tudd. Aliou suñu xarit boobu la nekk foofu ci marché Aslem, moom indi na moom it ñaari laaj. Laajam bu njëkk bi nee na dafa am kum doon waxal, kooku ne ko jumaa ju ma dem julli ji fekk ñu fay xutbaa ci wolof, dootuma fa jullee. Nee na bëggoon na cee waxtaan ak moom sax, waaye waxtu wa daa xat. Mu bëgg nag oustaz nga leeralal ko ndax loolu daa yellut wala.
Waaw, ñaare day kuy wax loolu jaadoon na mu am niveau ijtihaad, niveau yër masala mi, niveau yër ñi ci wax ñëpp, te bañ koo teg ci sa bakkan rek ne diisu xutba ci wolof. Loola day masala mu xóot, xilaaf moo xam ne ci téere yi ñu ngi koy bind ba léegi. Lan mooy xutba? Ña ngi cay werante ba léegi. Ndax xutba mooy li ngay wax lépp wala mooy alhamdulilah wasalaatu wasalaam inna lazina amanu? Ña nga cay werante ba léegi. Léegi nag loolu bu jaree nga ñàkk julli jumaa nag, leneen na ngay dikk. Waaw, leneen na ngay dikk. Loolu ahlu chia doon wax ne li fekk seen imaam ja nekk fa làqu ñëwut duñ julli ajuma.
Am na ci ñoom kuréel guy wax loolu.
Waaw, seen ilimaan ja làqu, fukkeelu imaam ba ñaar làqu, li fekk ñëwut julli ajuma dëgganut.
Seen imaam ban la?
Ah, xam nga ñoom fukki imaam ak ñaar lañ am.
Waaw, isnaasra.
Xaw ma ki ko fukkeel ak ñaar nag, Zeynul Abidin wala ñu demee ko yooyu, nga xam ne nee nañ dafa làqu moom ci xeer yi dana ñëwaat. Li fekk ñëwut nag julli ajuma dëgganut.
Cheikh daa mel ne dañoo bari ay kuréel ñoom it yu wuute ci seen biir nag.
Peut-être 34 wala 35 kuréel daal xaw na ci am.
Benn ci yooyu mooy taxawee noonu.
Benn ci yooyu mooy taxawee noonu, waaw. Donc fii tam noonu la rek. Xutba daal mooy nit ki daa bëgg wax ak nit ñi. Te su ma demee daal ci bu Oustaz Alioune, ma wax ak ñoom ci masala mi nekk ci penc mi tey. Bu ñu ñibbi ku ne dana am loo xam ne xëy na peut-être dana ci am lu mu ci yóbbu, bonte benn benn baat la wala ñaar. Lu dëgg. Su ma ñëwoon làkk leen ay chinois ba ñibbi jot, bu ñu ñibbi yaakaaruma ne kenn dana yóbbu. Ku dem sax fi ne xamuñu ne dégg naa chinois.
Mais oustaz, ay arabe nga leen di làkk de, pas ay chinois.
Waaw, ba tey.
Xam nga julli gi message la, te pourtant fatiha bi duñ ko firi ci wolof.
Waaw, ba tey.
Dañuy jàng fatiha rek, man mi topp sa ginnaaw ma jàpp ne fatiha nga jàng, nga tëj ciw saar noonu.
Ba tey.
Ah.
Léegi lee dafa am jagleem. Jagle.
Jagle, waaw.
Mooy alquran ngay jàng. Boo xamee firi mi yaa ngi am tuyaaba. Boo xamul firi mi yaa ngi am tuyaaba. Moom alquran. Boo toogee ñu koy jàng yaa ngi am tuyaaba. Waaw, moom lépp moo tax moom dafa nekk lu particularité.
Est-ce que
Su fekkee nag léegi xutba la moom, amul tasrif boobu nekku ci. Moom ay wax la yu ñu ràbbale. Ñu da koy bind wax ko. Waaw, ki koy wax nag kon daa war ni nangam ak ki nangam. Su ko defee nu dégg ko.
Tubaarkàlla.
Wa shukran.
Xam naa kon demal ñëwaat parce que ñu man masala moom am naa ci ay laaj incha Allah.
Incha Allah.
Bu leen toxal seen ak déglu, ñu yàgg fañ jëm incha Allah. Set jot na ma teg 50 simili ak 5. 11 heures li ko tey jot mooy 5 simili, tabarakallahu. Kon ñu dellusiwaat ci fi ñu tolloon ci laaj yi. Oustaz Alioune, lu ci tege? Tabarakallahu, ñu ñëwaat ci li nga xam ne mooy ñaareelu xaaj bi wala ñetteel bi. Oustaz Alioune, lu ci tege?
Waaw kañ, jërëjëf, jërëjëf Oustaz, macha Allah. Bi ñuy daaneel sànq di ñu yëkkati, dañ doon wax ci affaire xutba jumaa ci wolof wala ci pulaar wala ci français. Même université sax ñoo am na ñu def ay anglais, am na ñu ngi koy demee noonu. Xam naa ne kon lii Oustaz wax ci wàllu xóotu masal mi dafa xóot trop. Léegi nag ñu àttee noo xamante ne xëy na peut-être ci fi gën a lëng wala ki nga gën a gëm wala ki nga gën a wóolu wala nangam nangam, mais masal bu xóotee dañ ci xaw diggu doomu.
Waaw, toujours noonu la rek. Moom daal comme ñi wax nañ lii, ñi wax nañ lii. Wuuteeg borom xam-xam ci wàllu googu am na lu muy jëriñ xeet wi. Waaw, Jàpp ci ŋànk ci nag ba far muy tax ngay bañ kee ndax ma ngay def bee, loolu lañ ci bañ ci penc mi rek. Waaw.
Tubarkalla. Kon daal ku dem julli ji ci jàkka fekk mu xutba ci arab kese, na xam ne lam def dagan na.
Waaw.
Mën naa nekk. Ku dem fekk ku julli koo xam ne dafa xutba ci arab boole ca wolof it dagan na, mën naa nekk.
Jeex na tàkk. Jàng jeexul saar waa jeex.
Am na solo. Est-ce que teg na ci beneen laaj oustaz, ci suuratu Sumar la joxoñ moom sëñ Aliou Ba moomu indi ñaari aaya yi nga xam ne ña nga ca di ñaari wasiixa yi. Bu njëkk ba di wasiiqa allazina kafaru ila jahannama sumara xatta ida jaahuha futihat abwaabuha wa qaala lahum xasanatuha alam yatikum rusulun minkum yatlu alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqaa yawmikum ba aaya ja jeex.
Wallaay wallaay wallaay.
Waaw, ñaari wasiiqa la. Benn ba lasina kafaroo lañ jiital. Benn ba lasina taqaw rabbahum lañ jiital.
Ndeysaan.
Ñële ilaa jahannama, ñële ilal jannati. Ñu ci nekk nag zumara. Ay groupe la ñuy doon. Ñële hatta isa jaauha futihat. Ñii hatta isa jaauha wa futihat. Waaw.
Futihat ak wa futihat.
Waaw, futihat waa sawara, wa futihat waa aljanna.
Léegi waaw at su boobu lu mu fa dox?
Mooy ñee dañoo ñëw ba agsi di buuxante ñu door leen a ubbil. Ñii dañoo ubbil lu yàgg ñu door a ñëw.
Ndeysaan.
Waaw. Ñee moo tax futihat, ñii wa futihat.
Ndeysaan.
Ña dem aljaana wa futihat fekk nañu ubbi nañ ko def yëpp.
Jub bunt bi rek mu ubbeeku.
Waaw, da nga ñëw rek joxe sa bat ci dugg.
Mooy xeeti bunt yooyu.
Ñële nag ñoom dañu ñëw ba agsi taxaw seenu ñaq buuxante pour dugg te fi ñu dugg neexul.
Wallaahi. Te du naag àjjana.
Wallaay ndeysaan.
Àjjana di neex.
Tabaarkàlla. Waaye shukran ci laaj ba am solo bi.
Ndeysaan, am na solo Oustaz Alioune, dégg nga ko.
Mu koy tabarkàlla, ñaari ànd na lool de. Te daa mel ne yàlla looy naa jàmm yi ba pare.
Ndeysaan.
Ndax gaa yi ndax yónneewu ma woon ndaw.
Déedéet.
Ndax daawuñu leen jàngal sama aaya ya.
Ndeysaan. Est-ce que Ndeysaan.
bu ko defee tontu ba mooy waaw. Waaye nag.
Est-ce que
Walaay ndeysaan.
Yàlla na yàlla yërëm.
Oustaz, dafa mel ne sax gaa yi dugg àjjana buñ duggee ñoom loolu la ñuy wax, buñ duggee lan la ñuy wax? Salaamun aleykum tibtum.
Waaw, ñoom ñi nga xam ne ñoo dugg aljanna. Xam nga ñee dañoo dugg si.
Waaw.
Malaaka leen yéen. Alam ya'tikum rusul minkum.
Napp leen.
Yéen lu leen tax a ñëw fii? Xanaa yonent ñëwutoon waar leen. Wa yunziruunakum liqaa'a yawmikum haadhaa qaalu balaa, ah kay loolu kay amoon na. Waaw. Ñii ne ñoom dañoo ñëw, ñoom seen bopp ñoo waxal seen bopp. Wala boog malaaka ñi leen salaamun aleykum.
Ndeysaan.
Wiiw wiiw yéen.
Ndeysaan.
Wiiw yéen.
Wiiw yéen. Est-ce que
Fadxuluuhaa, dugg leen. Wala tibtum.
Tibtum.
Tibtum mooy jag ngeen.
Waaw.
Kay.
Jag ngeen.
Xam nga oto balañ ko teg ci la circulation bi dafa am kayit yu muy laaj. Am déet? Bu paanee it wala mu mbëkk dara balaa muy ñëwaat ci télé bi dafa am yu muy laaj. Doomu aadama noonu la.
Ndeysaan. Est-ce que
Tibtum moom fu mu ko déggee mooy fi ne jag nga ba mën a dugg.
Ndeysaan.
Yàlla na jag ñun ñëpp ci àdduna.
Amiin yaa rabbal Amiin yaa rabbal.
ba mën a dugg.
Lu ko dal bu mu ko xul.
Bu leen toxal seen ak déglu, fañ jëm duñ fa yàgg incha allah, daal di ñëw nag ci xaaj bi nga xam ne mooy ñetteel bi ak bi ci
ne jéem a topp Yàlla toppi ndigalam.
الله الرحمن الرحيم. اللهم يا أكرم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اجعل هذه الأمداح جالبة إلى الإيمان والإسلام والإحسان وإلى سعادة الدائمة وفرح بها رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم حيث قرئت أو كتبت أو نشر إليها أبدا. آمين يا رب العالمين. واجعلها مما تتقنى بها حور العين والولدان في الجنة التي وعد المتقون. واجعلها من أحب الشكر إليك وإليه عليه الصلاة والسلام. بسم الإله ينمو لها بلا مناي ولا انتهاء.
بلا مناي ولا انتهاء.
بسم الإله ينمو لها بلا مناي ولا انتهاء.
بلا مناي ولا انتهاء.
حمدا لربي خير مراد قدر ما قلبي بالاقتداء.
حمدا لربي خير مراد قدر ما قلبي
مراد
Ngeen jëf ci ànd bi ak Sud FM seen rajo. 11 heures moo toog 11 minutes, Sud FM. Sama gaa yi ni ci studio bi, tabarakallah, fas yéene ñëw nag ci xaaj bi nga xam ne moom mujj ci jotaay bi. Oustaz Alioune, tafaddal mashkuran.
Jërëjëf, jërëjëf oustaz, jërëjëf Hadj Malick Maodo, jërëjëf Aliou Diarra, rédacteur en chef. Incha Allah fii ak 12 heures ak 13 heures nag, gaa yi ñëwaat nag ci xabaar yi ci français ci gën a yaatal. Bu du 13 heures ñëw ci yaatal ci wolof. Ak guñu foofu Mbàkke, fi ñu tolloogu mooy àggale laaj mbokk yi, jéem a tontu yi nga xam te ñoo fi rot, incha Allah.
Jërëjëf, noonu la ñuy def Oustaz Alioune. Aliou Ba lañ noppi ci ay laajam léegi, war a jàll nag suñu mbokk mi moo ci toppoon di Boro, moom andiwul ab laaj, imaam li.
Waaw, Boro de oustaz indiwul laaj, waaye dafa ni ndekete kaay ma wax la lu kenn xamul. Ñu ne ko lan la? Mu ni ndek oustaz Alioune Sall football kat bu mag la.
Merci beaucoup.
Te noonu ngay wax.
Jeex na tàkk.
Merci beaucoup.
Weddi woo ko daal, football kat bu mag nga woon.
Ah waaw, xam nga rek, merci beaucoup daal. Waaw.
Baax na.
Kon merci beaucoup.
Di nuyu Léopold Diop nag, tubarkalla. Ak ñoom Ndiaye Siam Ndiaye ak gaa yooyu nga xam ne tubarkalla, et cetera. Waaw.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Merci beaucoup.
Ak Alaaji Sega Samb.
Ndeysaan.
Dem na Màkka ba ñëw léegi.
Ah, Sega.
Waaw.
Ah, tarkal. Yal na dellu te ñu ànd.
Allahumma amiin, te Pambay dellu moom tam bu gore.
Ndeysaan. Tey mais Badou Gaye de xam na moom mi ngi dund wala?
Waaw, ñooñu de ñaare Ablaye Diaw moom ngay laaj yooyu.
Moo cëpp xam-xam.
Moom archivé bi nga ma archivé.
Ndeysaan.
Tabarakallahu.
Ah, mais comme yow ancien Comme ancien footballeur nga kay te.
dalal kenn ne la. Ancien gloire.
Yaay saytu seen mbir kay, mënees na ko laaj wala ñu ngi am laaj.
Ay ca doxal.
Aywa Mbacke, Boro moom nee na loolu mu doon laajam. Léegi Abdou Salam.
Sa micro bi da nga koo romb tuuti. Waaw, mu nga ko
Baax na nii de.
Waaw, noonu la baax.
Abdou Salam moo ci topp, Mbacke.
Waaw, Abdou Salam, Abdou Salam, Oustaz moom indi na ab laaj. Mu ne lan? Waaw, Abdou Salam nee na Oustaz daal koo xam ne dafa am alal, waaye ni mu ko amee daal amin wu xaw a doy waar la. Ginnaaw ba nag mu tiim alalam daal di jàpp ne dafa war a tuub, bëgg a dellu ginnaaw ci noonee mu daan def. Nan lay def alal ji mu am?
Waaw, alal moom duñ ko tuubal. Waa ji mooy tuub rek. Fa in tubtum fa lakum ruusu amwalikum. Sunu borom ne na ku tuub, capital bi nga moomoon yaa ko moom. La ngay saytuwaat di ko ci doole nag, loolu laay xool noo koy defee. Waaw. Kon alal ji moom bi nga tuubee rek alal ji tuub na. Wa shukran.
Tarkalla, jërëjëf. Beneen bi yim ci teg itam ci xeet yooyu la, nee na ki nga xamante ne dafa def njuumte daal ba jote jigéen ba doom sosu ca te tëkku ko, nee na kooku nan lay def? Maanaam daal bu bëggee tuub loolu nan la koy tuubee?
Waaw, tuub moom mandarga yi la am: annadamu ala ma faata, wa niyatu ala yu'uda ila zanbin fi ma baqiya, wa an yatruka al masiya. Ñeent yooyu ba fekkee mais dafa dox diggante nit ki ak boromam, mooy bàyyi ko, rëcc ko, bañ koo defati. Bu dee demande nga ko séqal nag, da nga koy delloo li nga ko jëlaloon. Wallahu taala alam wa shukran.
Jërëjëf, loolu moo nekk ay laajam Oustaz Alioune. Soxna Seyna bu moo ci topp.
Soxna si ne bu ginnaaw bu mu nuyoo oustaz, dafay laaj ni ndax góor warul tuubal jëkkër, ndax dañ ni boo am booy sëy sa jëkkër mu tooñ la, moom mu ni la baal ma ak, da nga naan ko bu ma tojal ba yow waroo ma balu ak.
Waaye sëriñ yi daara yi ñoo ko doon naxe jigéen ñi. Am na yu baree bari ci biir néegi sëy yi ak sëy yi yu mel noonu lañ ca ràbb, ak diggante doom yi ak baay yi lu mel noonu lañ ca ràbb. Waaye daal ku tooñ ku ne war ngaa ko nga tooñ baal ma.
Même bu dee sa
Ku tooñ ku ne wax nga wax ko nga tooñ baal ma, même bu dee sa jabar, parce que bu la ko baalu tooñ gi mi ngi la fay xaar. Te tooñ moom diggante yëpp la. Yàlla daa araamal tooñ ci ñun ba noppi ne bu leen tooñante.
Doom ba baay war na baalu doom wala yaay baalu
Ah, bu bàyyi tooñ kon. Bu bàyyi tooñ rek.
Wax nga dëgg de. Kon yëf yaa ngoog.
Shukran.
Mbàkke ba tey mu ni moom daal xamul lan la, mais surtout xaaj su koy jàng day jooy rek. Mu doon laaj ba xam jéemul xam.
Waaw, jar moom kay jar naa jooy. Xam naa daa am sensu sunu borom di communiquer ak moom ci connexion am te yëgul ne connecté na.
Ndeysaan.
Waaw.
Daa activé Bluetooth am te yëgu ko.
Ndax sunu borom daa laaj ab laaj: hal ataaka xadiisul xaashiya?
Allahu akbar.
Mu ne Zeynabu mii doon laaj laaj bi, ndax man mas ngaa dem ci benn télévision wala rajo wala journal nga dégg ci ñu nettali la xaashiya? Mais ne def na ko déedéet. Mu ne ko nii la: wujuhun yawma isin xaashi'a.
La ilaha illallah.
Day am xar kanam yoo xam ne keroog njàqare moo koy fees del. Waaw.
Tristesse.
Fële nag Wujuuhun yawma izin naa'ima. Ak xar kanam boo xam ne bi day naat. Donc looloo tax bu déparé kon war naa mën a jooy loo nit. Shukran ci laajam am solo bi.
Ndeysaan. Jërëjëf Seynabou. Ba tey laajam mujj mu ni koo xam ne foo fekk day xalaat dee rek, maanaam daal dee lu jóg ci xel mi guddeeg bëccëg.
Loolu c'est normal. Loolu nit sax noonu la war a def di Oustaz Alioune. Yonent bi dafa wax ne yéen ñiy fàtte dee, dee leen dem xabru yéen tax ngeen fàttaliku ko. Nahaytukum an ziyaratil xubur. Alaa fa zuruha fa innaha tudakkirukumul mawt. Kon kay ki am sens di fàttaliku dee te demagul ca xabru yi kay, ko kay.
Kooku am sens mu def.
Macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf Oustaz, jërëjëf soxna Seynabou Mbacké. Ki ci topp mooy Maam Tay.
Maam Tay moo ci topp, Oustaz, ñu ngi koy jaajëfal baax baax. Laajam bi alxuraanul karim ca la dellu, ca sóoratu Tawba aaya 36. Mooy tàmbalee fi suñu borom naan: inna iddata suhuuri inda Allahi 12 sahra fi kitaabillah yawma xalaqa samawati wal arda minha arbaatu hurum.
Nday ndeysaan. Sunu borom dafa wax ci kaw tuuti soo yégee lu jëm ci ruxbaan yi ak axbaar yi. Ruxbaan yi ak axbaar yi. La yakuluna amwaal naas bil baatil.
Wallaay ndeysaan.
Waaw. Fóore yi làbbe yi wala fóore yi yële, waaye ba tey fóore rek.
Fóore rek.
Fóore rek.
Inna kathiran min al ahbaari wa ruhbaan.
Waaw. Sunu borom ne bëri na borom xam-xam yoo xam ne ñu ngi lekk àll ñi ciy tappale.
La ilaha illallah.
Mu ne ah, waaye nag ñu koo xam ne ki dangaa am alal dugaloo ko ci yoonu Yàlla, daa la ko danga ko añee ëllëg. Daal di nag ne inna iddata shuhuri inda llaahi 12 shahra. Mooy kon ki bëgg a xam alal mu toll, na xam ne weer yi 12 weer la ak ñaar. Na ci jàpp wenn weer di ci def lam cay des fii kitaabillah. Ba Yàlla bindee asamaan ak léegi weer yi 12 weer képp lañ. Waaye nag am na ci ñeent ñoo xam ne xurum lañu. Minha arbaatun xurum. Ñett yu taqaloo ak rajab ma beru. Dégg nga? Mu ne nag boo ñëwee falaa zaalika diinul qayyim falaa tazlimu fiihinna anfusakum. Bu leen ci tooñ seen bopp. Bu leen tooñ kenn. Tooñ seen bopp nag mooy bul ci tooñ sa dëkkandoo. Ñeenti weer yooyu lu ngeen mën a tooñ bu ñëwee teg leen ko ci suuf. Dégg nga? Musilu ko ne moom fu ngeen leen fekk xeex leen. Moo xam weer la, moo xam lu weer wi. Waaw. Kama yuqaatiluunakum kaafa.
Ndeysaan.
Ku ñuy dóor te doo fayu. Léegi te ñu def ne tàppen nga. Fayu leen ba mu neex leen.
Dëgg la.
Wa shukran.
Ku leen ko dëbin rokkin leen ko.
Mu jax tàkk.
Ay ca imaam li Moussa Diallo moo ci topp.
Moussa Diallo, Sànnaar Diallo, Sànnaar bële ci Sànnaar Diagne. Te mu nekk fii ci Dakar. Moussa de mi ngi laaj surtout Yacine. Xam naa ca cat la lay doon ci ay 81.
Ndeysaan.
Fi toll la suñu Borom di wax nii: awalaysa llazi xalaqa samaawaati wal arda bi qaadirin alaa an yaxluqa mislahum balaa wa huwa al-xallaaqul aliim.
Ndeysaan.
Innamaa amruhu izaa
Waaw, waaw. Surtout Yaasin ca jeexlu ba. Sunu borom nun la ca wax, Oustaz Alioune. Mu ndax da ngeen a yaakaar ne xanaa yëgu leen ne ki bind asamaan ak suuf mën naa bind lu ni mel? Ki bind asamaan ak suuf mën naa bind lu ni mel? Xam nga loolu koy jàngal. Waa ji dañ naan ko sa poojub démb ba.
Waaw, ndax mënati nga.
Ndax mënati nga ko? Lu mu cay teg?
Tàccu.
Tàccu leen.
Na loxo yi daje.
Ni ko poojub démb yombe, nu ko raw lay la yombe Yàlla ci mu dekkal nit ñi. Balaa.
Kañ.
Huwa alxalaaqul alim. Alxalaaq dañoo sàddalaam gi. Al alim dañ ko xëcc ci suuf. Waaw.
Te.
Wa huwa alxalaaqul alim. Moo dàq bind ñiy bind ak a mën a bind.
Ndeysaan, jalla jalaaluhu.
Moo gën a xam ñi xam ak a xam. Luy loolu li nga def démb ñu la koy def la waat tey. Looloo tax ngay xëy di liggéey.
Waaw.
Am déet? Fi ne li ñu def nii, ñaata kañ lañ ko tàmbaloon?
Yàgg na de.
Yàlla nee na kon man bind nit ñi ñu faatu ma defaat leen. Ah, te sax yor naa lu ngeen yorul. Innama amruhu izaa araada shay'an an yaquula lahu kun Fayakun.
fayakun. Waaw. Mooy lan?
Kun fayakun nee na lu mu nam rek loola am. Sëriñ Cheikh nee na lu mu nam rek loola am.
Dëgg la.
Est-ce que
Ndeysaan.
Xam nga léegi tey Pape Dieye def naan danaa suñu borom day xëy toog naan kun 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 pour affaire yi am.
Waaw, du wax loolu.
Déedéet.
Du tamponné.
Du tamponné. Moom kay lim nam rek loola am.
Léegi lu tax mu ne an yaqoola lahu kun?
Waaw, da la koy jegeel yow pour nga dégg ko.
Ah, misaal la.
Sëñ Mbàkke fi ñu toog nii, bu Baye Omar yéegoon ci kaw ne sëñ Mbàkke lay laaj, ñu ne ko ma nga nee.
Waaw.
Mu yëkkati 2 milliards jox la.
Ndeysaan. Directeur, yokkal sa rajo.
Léegi li des ci ngoon gi, li des ci ngoon gi, kun fayakunu ngay yor.
Sall ayca. Billaahi ndeysaan, wax nga dëgg de, parce que milliards yi moom day xaw a.
Dafa ne kun fayakun mu xayyad rek, nekkul mutlaq, mais kun.
Ndeysaan.
Fi nga wàcc ni bu la neexee am kër tey ci kun.
Ndeysaan.
Am déet? Am oto, am nangam. Sa ba xay bi jeex daal, yor nga kun fayakun mu xayyad.
Yu bari ci yi nga bëgg danga koy daal di am.
Jeex na.
Nga dëgg de, milliards yi doxul jàmm.
Suñu borom nag kun fayakun mutlaq la yor. Innama amru isaadu shay'an, shay'an mooy lu mën a doon rek. Kun fayakun.
Ndeysaan.
Kon nag bàkku jot na. Fa subhaana allazi bi yadihi malakuutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un.
Wallaay ndeysaan.
Gàcce ngalaama ki moom lépp.
Allahu akbar.
Waaw, ne gàcce ngalaama ki moom lépp.
Wallaay ndeysaan.
Suq mi ci bàllago barke ji mi ci ñaan yi.
Cey jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Imaam li jëlal.
Acc.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Moussa Diallo Sànnaar Diagne. Ba tey ñaareel bi laajam mu ni surtout taxaale laaj ci ay 1 ba 6. Bismillahi rahmaani rahim. Taha ma anzalna alayka alquran li tashqa illa tazkiratan liman yaxsha.
Ndeysaan, Taaha.
Waaw.
Taha.
Ay yow mi yàlla yónni.
Ndeysaan, sang ba ca Madina.
Borom bari yére or ba.
Bàyyi Fatima ak Roqaya ak Umu Kalsum.
Ngay naafila ba sa tànk yi néew yi, ba sa soxna di la woo ci lal bi.
Ndeysaan.
Ba sa soxna naan la sëriñ bi noppalul ndax yërëm la ci li nga nekke.
Ndeysaan, Taaha.
Taaha, ndeysaan. Mu sukk ñaari bëtam ne ko labbayka. Mu ne ko maa anzalna alayka alquran li tashqa. Lii teguma la ko.
Ndeysaan.
Waaw, lii teguma la ko.
Te
Wala dama la koy wàññil. Xumi layla ilaa qalil nisfahu aw inqus minhu qalilan aw zid alayhi.
Ndeysaan.
Illa tazkiratan liman yaxsha. Dama ko wàcc rek ngir ñi am ndab nga duyal leen ci seen ndab ginnaaw bi nga duyee sa ndab. Tanzilan mimman xalaqa al arda wa samawati al ula. Mi ngi wàcc ci ki bind asamaan, bind suuf su kawe sa, asamaan su kawe sa, bind suuf, bind asamaan su kawe sa.
Ndeysaan.
Kooku arrahmaanu ala al arshi istawa. Wa shukran ci laajam ba am solo bi.
Ndeysaan.
Macha Allah, am na solo, am na solo, wax dëgg yàlla.
Ndeysaan.
Am na solo sëñ Mbacke, yaakaar naa ni.
Yàlla.
Wallaay yéeme na, yéeme na lool oustaz ci duggam bu am solo boobu. Yatma Mbooj moo ci topp, ñu ngi koy jaajëfal. Sëñ Yatma Mbooj nee na oustaz.
Dese dafa mel ne dese na ko laaj.
Ah.
Mu ne Waaw.
moom Moussa Diallo. Waaw, raaya moo indi woon raaya bi.
La moo indiwoon raaya ba mu ne raaya sëñ Tuubaa.
Waaw, ndeysaan.
Laajal ko ci tuuti.
Ndeysaan, damay bañ de laal ko ci mu mbëkk ma ci dënn.
Ndeysaan.
Dama góor ga defoon, ndeysaan.
Tey.
Boqal bu kaaw ba.
Waaw, ndeysaan.
Waaye raaya mooy xasida gu jeexe ci raa. Ci xasida yi neex la bokk, raaya ak laamiya. Dafa am xasida yoo xam ne ci seen jeexantal arfu tashbih, arfu regg. Dafa am tudd arfu regg.
Arfu regg.
Raa daa bokk ci regg. Moo tax nga naan arrahman. Wax léegi nag ci raaya loolu moo ko indi. Ndax xasida gi raa la jeexe.
Cey.
Dégg nga? Mu ne qalbi lahu fi itaabil jismi takraaru.
Ndeysaan.
Lu tax? Li annahu lil hudaa wa nuuri jarraaru. Qalbi lahu fi itaabil jismi.
Takraaru.
Nee na xol bi day wax yaram bi ak di ko baamtu nag.
Ndeysaan.
Lu tax nga bëgg a tëdd?
Waaw, lu tax nga bëgg a tëdd?
Lu tax nga bëgg a noppalu? Lu tax nga bëgg a toog ci kër gi?
Ndeysaan.
Ndax moom xol bi li mu bëgg a dox, yaram bi mel ni da ko àttanul. Mu ne ko nag doo fi tooge nag, jógal ñu dem.
Ndeysaan.
Cey sëñ Tuubaa.
Ci léeg-léeg oto romb la, motooram bokkut ak karkaas gi.
Ndeysaan.
Waaw. Bokkul. Moteur bi ëpp doole karkaas fuuf.
Xaayam ko dégg séeréer.
Oh.
Ah, oto bii.
Moteur bee karkaas gi bokkut.
Bokkunu.
Laa ilaaha illallah.
Kon li moteur bi jox karkaas gi, karkaas gi mënu ko yóbbu.
Seet, am na ñoo xam seen karkaas baaxut, mais seen moteur baax na. Am na ñoo xam nag seen karkaas a ngi ne boy, waaye moteur bee baaxut. Fenn lañ dut dem.
Jeex na.
Ah oustaz, misaal mi daw na yaram.
Weesu na.
Bii garaaw na.
Qalbi lahu fi itaabil jismi takraaru.
Ndeysaan.
Li annahu lil huda wa nuuri jarraaru. Yaluumuhu.
Yaluumu jismiya daxban fil julusi bila ilmin wala amalin wa nafsu xaraaru.
Te yaloomu gis mi te gis mooy yalum de.
Waaw. Waaw.
Raaya ngoog.
Waaye waxal loolu ci wolof, oustaz. Yeloo mu gis mi kay dafa ko firi.
Nga xam ne moteur bi nga xam ne moteur bee yedd karkaas.
Yeloo mu gis mi
Moteur bi.
Nan ko ñot ñotil nag ñu dem.
Allahu akbar.
C'est
Affaire bu doy waar la, oustaz Alioune. Wa shukran ci laaj bi.
Macha Allah, macha Allah. Am na solo, xam naa daal ñàkk bala màggal ngay jeex, oustaz.
Waaw.
Di faut ñu am nag raay wala beneen boo xam daal.
Raay, raay.
Dañu koy ubbi rek moom nag tiim ko nag.
Waaw, bu fekkoon réew mi réewum aada, nit day sponsorisé.
Dëgg la.
Sama émission bi tudd Alxalam. Bind naa ko ba noppi ne dogg nag di xaar télévision yi woo ma wala rajo yi woo ma ñu sponsorisé ko, ma def ko Alxalam. Alxalam dara lu dul li mag ñi bind.
Ndeysaan.
Bu ma kenn piraat nag.
Waaw.
Bu subaa BSDA dégg naa tàmbali sax, xam naa bu subaa ma dem ci ne Waaw, bien sûr.
Dem protéger.
Seen protège bi nga yor.
Waaw.
Am na solo de, xam naa day nit ñi.
Waaye gis nga li mag ñi bind suñu penc mii. Non.
Ndeysaan.
Buñ ko jàngoon.
Wallaay ndeysaan.
Suñ jikko yi jàkk.
Est-ce que en tout cas Raaya bi moom, oustaz, yëpp a yéeme, waaye moom dafa yéeme lool.
Bu defoon na cocc.
Weesu na foofu.
Qad aaqa jismiya amma alqalbu yatlubuhu min almanaqibi.
Ndeysaan.
Tey.
Ci seet.
Ndeysaan.
Xam naa wax na ci lu bare bari itam ci wàllu aj Màkka ak bëggum bëggoon a siyaare yonent bi.
Waaw.
Te mënu ko.
Waaw.
Te mënu ko.
Qad aaqa jismiya ngoog.
Ndeysaan, oho.
Amma alqalbu yatlubuhu.
Wallaay ndeysaan.
Li xol bi bëgg. Yaram waag nan ko lii nag mënu ko nag yow.
Mënoo ko nag, mënoo ko.
Ndeysaan.
Am nga ngànt.
Ah, mu ne Seydina Aliou dafa waxoon ay wax. Ma defee ne man mii la ko jëmale.
Ndeysaan, ndeysaan.
Baytaani.
Ndeysaan.
Mu ne Seydina Aliou dafa defoon waxoon ay wax.
Waaw, ma defee ne man Ndeysaan.
Man ma defee ne man mii la ko jëmale.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Suur man tuhibbu.
Wa in sattat.
Wa in sattat bika daaru.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Sa soppi lu mu la sori sori, doxal fekki ko.
Wallaay ndeysaan.
Ma toog fi mënuma koo fekki.
Est-ce que laa yamna'annaka bu'dun
an ziyaaratihi innal muhibba liman yuhibbu zawaaru.
Ndeysaan.
Wa shukran.
Cey, baax na.
Waaw. Ilaha illallah.
Lay ndeysaan.
Ay ca.
Ku rey bul dem dikkal.
Gaynde ñëwal. Rëppatu
Mais c'est comme ça, boo xool di dimension bi mu toll doon ko wax.
Waaw.
Te moom mi ngi jëkk dëkk, mi ngi dëkkook Rasulullah sallallahu Di ko mettre en valeur, di ko mettre en valeur.
alayhi wa sallam. Ndeysaan. Ndeysaan.
Ba xëy na nag dafa defoon sax ci moom ba motoram.
Waaw.
Xolam di yedd yax yàpp yi.
Yaram bi. Waaw, yaram bi.
Dëgg yow jógal na góorgóor nag, xanaa ma lu xew.
Est-ce que Est-ce que bul tàyyel nañ ñoon ñetti, jar na ko, jar na ko, ndeysaan.
Allahu akbar.
Yàlla nañ am karkaas gu baax ak moteur bu baax.
Amiin,
Waaw, vraiment oustaz, man affaire boobu neex na ma trop, misaal moomu.
Ndeysaan, wallaay.
Misaal mi, oustaz.
Waaw, karkaas yu baaxul yi bari na, mais moteur yu baaxul yi aussi bari na.
Mais bari na, am na, mais am nañu karkaas yu baax, am moteur yu baax.
Am na ñoo xam ne Am nañu baax lu moteur baax lu ñu karkaas.
Waaw.
Ñu ñoo ci kii.
Ñoo ci gën a garaawle. Am ñuy xaar ñu puus leen ngir ñu tàkk, te gaa yi yëguñ ne kii daa paan, mu taxaw buntu këram rek.
Allahu akbar.
Ne yëng, il faut mu déglu waaraate pour tàkk. Sa waay lan la?
Loolu mooy puus tàkk.
Ah.
Puus tàkk yi.
Puus mu tàkk yi.
Waaw.
Sa waay may ma fii loxo. Ndeysaan.
Allahu akbar.
Léeg-léeg nga romb oto bu rafet ci buntu kër mu taxaw, nga defee ne borom da ko faa gaare.
Oh. Moo.
Fekk moteur ba lañ teggi.
Billaahi.
Oustaz Alioune.
Billaahi. Ay ca.
Jibi Sàll mu nga fële ca caaro yi. Dafa ñëw ne sama yaay: "Bàjjan, dañ maa embauché."
Ndeysaan.
Dégg nga, gaar oto bi jënd kër gi, sama yaay di ñaan.
Ndeysaan.
Di ñaan, mu dugg contact, oto ba tokkut. Dégg nga, mu del si ne ko: "Bàjjan, kaay leen may ma loxo." Keroog kër gi kenn añut.
Ndeysaan, oto bu bees bi muy ñaan lu ma mënti tàkk.
Waaw.
Ay gore oustaz, kii otom bi sërxal na ko de.
Dama ne kër gi kenn añut.
Wallaahi, wallaahi.
Karkaas gaa baax, moteur ba baax.
Yow tey la embauché, ñu lay puus tey.
Ñu lay puus tey. Moom gaaf gee baaxut.
Jeex na.
Xurtab bu oto lañ ko embauché. Yàlla ko Yàlla yërëm.
Wa shukran, mbokkum nogay la.
Ndeysaan. Ay ca imaam li kon ñu def.
Waaw, ñu dem incha Allah.
Ay ca, mbokk mi ci topp mooy Yatma Mbooj. Oustaz.
Yatma Mbooj.
Sëñ Yatma Mbooj nee na daal oustaz day déglu léeg-léeg gaa yi ñuy waxtaan, ñu naan xadis bi wér na, xadis bi wérut. Mu ne kan moo war a wax xadis bi wérut ak xadis bi wér na?
Dëkkoon naa seen koñ, Yatma Mbooj ca Njëng Ba Mbooj ca Louga.
Ndeysaan.
Dëkkoon naa fa ak ñoom Mbay Mbooj ak Cheikh Mbooj ñoom. Yal na Yàlla sàmm leen.
Amiin.
Kon bu bëgg xam-xam lañu.
Ndeysaan.
Waaw, imaam Alxaaji Mbaay mii daanaa ko fekk muy firil foofa jënn imaam alquran moom mii.
Bii nekk rajo Dunia.
Maa la ko wax de.
Ablaye Mbaye.
Te mën a firi lool.
Waaw.
Ablaye Mbaye dégg.
Mu yéen.
Tu tu tu.
Tabarkàlla, ñoo fa bokkoon nekk.
Ndeysaan.
Ma nekk Xanafiya, mu nekk ci beneen école.
Ndeysaan. Bari xam.
Hadis bi wér na, oustaz. Sunu borom Wax ci alxuraan: inna nahnu nazzalna dikra. Lu mu ca teg? Wa inna lahu la xaafidun. Maa wàcce alxuraan, maa koy sàmm. Ginnaaw moo wàcce alxuraan te moo koy sàmm, te alxuraan yu addis a koy firi, koy day sàmmaale addis. Ngir sàmm ko nag daa am ay ponkal yoo xam ne yàlla daf leen a tàggat pour ñoom ñu mën a càmbar. Nga ne xaala Rasulullaahi, wax jooju ñu topp ko ñoom wax ji ba xam ne diwa ko wax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bu ko defee bu ñu xamee ne diwa ko wax, ñu seet moom ak mokkalam, ndax mokkalu téere la wala mokkalu xol la, ndax waa ji mas naa wax lu dul dëgg, ndax mas naa naxaate. Ñu xam hadis bi ñu jëlee ci moom ci ban daraja lay teg, ñu teg xam-xam tudd ko mustalahul hadis.
Ñoom Cheikh Tandian.
Tabarkalla, dégg nga. Bon, donc ñoom saytu nañu loolu ba noppi, ba fi ne boo ne xaala Rasulullaay ba àggal, ñoom daañu la mën a wax ne hadis boobu wér na wala hadis boobu wérul. Loolu sunu borom defal nañu ko. Mu des nag loolu ah dafa am ñu ko taxawee. Oustaz Ahmed Dame Ndiaye nee na mu des nag wax ji ci boppam, ndax yow li kii wax loolu la bëggoon wax wala déet. C'est-à-dire hadis bi wér na, waaye nag
Est-ce que yow mën nga koo firéem déet?
Waaw, très bien.
Nga ko.
Loolu nag foofu la coow li nekk.
Nga xam ne addis bi wér na moo gën a yomb xam li mu bëgg a wax.
Waaw góor.
Ma foog bi.
Xam ne hadis bi wér na moo gën a yomb xam li hadis bi bëgg a wax. Waaye mustalax moom nit ñi noppi nañ ci ba buñ ne daif daif la, buñ ne saxiix saxiix la, munqati, mu an an, musalsil, marfo, mawxuuf, xeeti hadis yëpp 34 wala 35 yoo xam ne mustalahul hadis réglé na leen ba teg ko ci barab.
Est-ce que
Loolu la. Sun mag ñi bi ñu ñëwee dañoo xool hadis yooyu, càmbar ci dara te segg li, jël li, daal ne kon lii nañ ko jëfandikoo, lee moom nangam ak nangam, teg daal di dem. Lii defaru ak bokk lépp, ak xam nga lii defar jikko lépp ñu indi ko. Loolu la alxuraan waxoon ca lanafidal baxru qabla an tanfada kalimatu rabbi.
Ndeysaan.
Li ma bëgg a wax lépp su ma ko waxoon du ngeen ko mokkal. Wa shukran.
Am na solo Iba Ali, am na solo, jërëjëf. Loolu mooy laajam bu njëkk moom sëñ Yan ma Mbooj. Beneen bi ci des, oustaz, nee na léeg-léeg Amérique day joxe ay alerte di wax ne wàllu terroriste daal nañ moytu barab sàngam, nañ moytu barab sàngam ak yu demee noonu. Waaye mu mel ne Amérique daal moom dañ koo jàppe daal koo xam ne day xeex lislaam, ba lu ñu wax rek ñu ne xeex lislaam a tax ñuy wax, xeex lislaam a tax muy wax. Mu ne est-ce que léeg-léeg nag am ci yoo xam ne du xeex lislaam a ko tax a jóg?
Waaw, dafa am benn bés ci li ne xaag ganaar ni fur daw ba ci ron lag ne ci dagaj.
Ndeysaan.
Muus fekk ko fa, ne ko waaye si xel yu rëy yi nag. Mu ne ko daf maa nappoon ba may xale, ba may cuuj.
Ndeysaan, ca la woon fa ma nappe du fii.
Dégg nga, fa ma nappe du fii, dégg nga.
Waaw.
Américain yeeg tubaab yeeg ñi mel noonu danoo wax ci lislaam yoo xam ne wóolooti leen ci yombatul. Danoo napp ba noppi.
Fi ñu jaare ñoom daa métti.
Loolay affaire bi. Coow nag ne kur. Moo tax bi France jógee yëf yi def ne ah nun yitteelu nu, parce que information bi nun mën nañ koo xam bu fekkee lu ñuy xam la. Waaw. Kenn gënuñoo jege Sénégal. Moo tax léeg-léeg ñu wax ko dem yàgg furaax daal di xëddeen.
Mu naax saay.
Waaw. Soo gisee ñu naan diw day xeex lislaam, looloo tax daf noo nappoon. Loolu rek la de. Ganaar daal xelam yi, Oustaz Alioune, ba ko muus fekk nga ne ko waaye yow sa xel yi nag, mu ne ko du dara, daf ma nappoon ba may xale, ba may cuuj.
Waaw.
Waaw.
Est-ce que
Loolu de nag loolu wolof di naan ku ndëbin rey sa maam.
Foo seenu lu ñu daw.
Waaw, daw.
Waaw.
Doy na daal.
Jërëjëf. Beneen laaj bi mu ci rek, oustaz, nee na koo xam dafa tukki yàgg fa lool, bàyyi soxnaam fii nekk bitim réew, ak léegi ni technologie, xaw ma technologie la, xaw ma médecine, ni mu avancé, maanaam mu mën a jël daal matière bi bàyyi ko ci góor tey tax jigéen mën a am doom, daal di ko yóbbante, ñu fexe ba créer ci doom. Muy laaj ndax loolu dagan na.
Waaw.
Dagan na fi mu ne.
Dagan na, waaw, ndax nit mën naa dem ci hôpitaux yi fii ñàkk a mën a am doom tax la tax mu ñàkk am doom mooy matière bii ne ci ndox mi 33 millions de plus la war a am. Su demee am ay 10 ak 15 millions.
Du dem.
Du dem.
Ndax bu jotee amee balaa bëte set yooyu dañuy dee ba jeex. Ndax dox bi ñuy dox toll na Dakar ak Thiès. Ci biiru jigéen ci. Loolu nag Dakar ba Thiès lu mat 10 millions mënuñu ko dox wala 5 millions, dañuy dee ñoom ñëpp bala ñu àgg. Léegi nag tubaab bi mën naa jël loolu dimbale ko ba mu àgg fa mu jëm rek mu jeex. Ginnaaw Thiès lañ jëm. Mu ne ko coppe Dakar rek ne ko cegg Thiès. Waa Thiès ne ko soy bienvenue doom am. Loolu métti tubaab bi métti ñu àgg na ci. Waaw. Yàlla nga ko doon jàngale ca Mariama. Fa nafaxnaa fii min ruuhinaa wa sadaqat bi kalimaati rabbihaa wa kitaab wa kaanat mina qaanitiin.
Wallaahi
Est-ce que, est-ce que, est-ce que.
Wa shukran.
Jërëjëf Oustaz.
Liñ ciy tere daal mooy jënd basu jàmbur defal ko. Boobu moom dañ koy tere.
D'accord, maanaam jël bu keneen defal ko.
Waaw, boobu moom dañ koy tere.
Ci médecine de yéeme na. Imaam li jëlal.
Doy na waar de.
Waa ji jëlal. Ki ci topp mooy mbokk mi leboon aw turam.
Waaw, ndeysaan.
Waaw.
Mbokk mi leboon turam, oustaz. Day laaj Bara, surtout Bara lay laaj. Waaw.
Waaw. Surtout Bara lay laaj lu tax maanaam suñu borom ne tajri taxtaha. Te waxul tajri, te daan wax tajri min taxtiha. Waaw. Xam nga tajri mooy dana daw. Taxta mooy ci suuf. Min taxtiha di jóge ca suuf, wala taxtaha ma ngay daw ca suuf. Waaw. Maanaam lii daw jóge ca suuf ak lii daw ca suuf lenn lee. Waaw, lenn lee. Min fawqiha am na, fawqaha, fawqaha am na. Fawqa daal mooy kaw. Waaw, jóge ca kaw ak ma ngi ca kaw. Benn baat bee sukkuran ci pirim wolof. Waaw. Boo dugg ci grammaire arab xanaa ci pirim wolof. Mooy tajri taxtaha mooy ma ngay daw ca suuf. Tajri min taxtiha mooy ma ngay daw jóge ca suuf.
Léegi dafa am foo xam ne day daw ca suuf, am fu muy daw jóge ci suuf.
Jeex na. Soo fekkee ndox mi nga xam ne demul fenn, moom taxtaha fa la nekk rek. Min taxtiha nag fa la départ jëm kër Sëñ Mbàkke Sylla.
Est-ce que alhamdulilah, am na solo Oustaz Alioune, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax Oustaz. Mbokk moomu noppi na, ki ci topp mooy Jili Géey. Jili Géey moom daa mel ne indiwut ab laaj xanaa.
Indi na ab laaj.
Indi na ab laaj. Waaw kay, moo doon wax ci wàllu journaliste yi Oustaz ak daara yeeg yooyu. Wane ne daal gars yi bu ñu xewlee dara dañ koy taaral, wane la ci gën a rafet, waaye bu dee daara yi du demee noonu. Loolu nag man njàngat ngeen ci def?
Xam nga journaliste bu spécialisé wu ci wàllu l'islam bëriwu fi, ndegam am na. Tey bu ñoom Fadel Gueye doon def ab journal, wala ñu ciy bind, wala ñuy def benn reportage ci daara, wala soxnaam si soxna Sawda, du bokk ak bu koo xam ne kii jàngul yooyu di ko def. Nit ki nag liñ ko jàngal, formé ko ci, def ko ci bopp bi, ci loolu lay nekk. Waaw, loolu rek lay nekk. Moo tax fi ne xalaati tubaab bi lay gën a dégg ci xalaat yi diina ji. Moo tax wal mu àllafatil xulubum bu asaka ñëwee, dañ daan formé ñooñu ci asaka ji ba ñoom ñu xam ne ndekete noona du noonu. Xam nga léegi boo ñëwee benn journaliste tey ne ko léegi mbirum xarafal jigéen, boo ko wax nag, ah c'est vrai, parce que lii day gaañ nag.
Waaw, parce que moom benn côté rek lay gis, du xool fële.
benn côté bi Jël.
Dëgg la.
Waaw, soo ne ko planning familial mu ne c'est normal parce que jigéen ñi dafa war a noppalu, nangam nangam. Benn côté ba nag du ko jàng. Moo tax bi lay défendre. Daara it noonu la, boo ne daara ji nangam, pour moom yu négatif yi nan ko song dindi ko fii ndax mu dañ ci mbedd mi, ndekk du loolu. Yim positif la lañ waroon di xool. Loolu nag ci ni ñu leen di former ci lay nekk. Ña leen di former ak lañ leen di former ba nga xam ne dañ ci am, dañ ci spécialisé wu. Loolu la. Sunu penc nag léeg-léeg duñu spécialisé wu ci côté boobu. Waaw, sport danañ ci spécialisé wu, économie nangam nangam. Mais nag l'islam
moom mooy loolu. L'islam mooy loolu.
Mooy loolu moom.
Penc mi, sunu penc mi dañoo def ne ko l'islam moom ku màgg man jërul jàngi.
Am na solo de. Ayca Oustaz Alioune, mbokk moomu noppi na di seen ji liggéey Mouhamad mi doon wootee fële ca Saint-Louis moo ci topp.
Waaw, Mouhamed moom day laaj ci suuratu Baqara. Summa afidu min haysu afaada naas.
Ndeysaan.
Foofu lay
Waaw, jërëjëf ci laajam boobu. Albaqara summa afidu min haysu afaada naas. Sunu borom moo doon jàngal ujaaj ak ña fa nekk du tudd ay ministre wala ay buur wala sam réew xamal la ci ndomba tànk. Mu ne dama bëgg yéen ñëpp ngeen bëbbe fi ñëpp bëbbe. Summa afidu min haysu afaada naas, fi ñëpp yi jaar. Oustaz El Mbaye fa lay jaar, Mor Xujaag Paate Galaay. Damaa bëgg ngeen jaar fa yéen ñëpp. Waaye ak si fi ñu lay xàllal yow fooy jaar ba mu fa am.
Waaw, yéen ñëpp a woddu, yéen ñëpp a sàngu.
Awal fa ñëpp aw rek.
Awal fa ñëpp aw rek.
Ndeysaan.
Ndax ñu xam ne yaa ngi ñëpp a yem.
Ndeysaan.
Wa shukran.
Am na solo, jërëjëf Oustaz Alioune.
Ñaareelu laaj, am na ñaareelu laaj.
Waaw.
Yaa ayyuhan nabiyyu izaa jaa'akal mu'minaatu yubaayi'naka alaa an laa yushrikna billah.
Ndeysaan.
Wala du woon.
Daa mel ni isaa jaakal mu'minaatul muhaajiraat famtahinuhunna allahu a'lam bi imaanihinna.
Ca Mumtaxanna.
Ca Mumtaxanna.
Looloo tax sax saar wi tudd Mumtaxanna.
Mumtaxanna.
Waaw, loolu tax saar wi tudd al Mumtaxanna. Imtixaan Mbakke. Imtixaan mooy nattu.
Nattu. Examen.
Examen. Xam nga bi ñu tàmbalee di gàddaay, dafa am ñoo xam ne dañuy gàddaay parce que kiñ doon ngorool gàddaay na.
Ñu bëgg ko dawi.
Am ñoo xam ne dañuy gàddaay parce que commerce gi ñu doon doxal, seen clients yi dem nañ.
Ndeysaan.
Kon ñu bare bare ci gàddaay, mu la hadiis bi wax naan waman fa man kaanat hijratuhu ilallaahi wa rasuulihi ba mu jeex. Fii nag sunu borom wax fi ne yaa ayyuhal lazina aamanu, yéen jullit di jot a gàddaay jóge Màkka dem Madina, izaa jaakumul mu'minaatu, bu leen ay jànq dikkale wala aw jigéen, muhaajiraatin gàddaay, famtaxinuhunna, na ngeen seet seen imaan ba xam, na ngeen leen defal benn ay preuve.
Ndeysaan.
Épreuve.
Ay épreuve ba ñu xam ndax admis nañ wala déet. Allahu aalam bi imaanihinna. Mu ne man moom xam naa, yéen yéen a xamagut. Dégg nga? Su boobaa kon ki gàddaay si te ñëw, buñ ko nattoo daañ xam ba xam jëkkër a ko tax a jóg, nangama ko tax a jóg, commerce ko tax a jóg, ndax lu ko tax a jóg. Mun natt leen fa in alimtumuhunna mu'minaat, bu ñu admee, fala tarji'uhunna illa al kuffaar, bu leen sàggan mukk ñuy dellu ci yéefar ya.
La ilaha illallah.
Ndax lan?
Yéen góor ñi, na ngeen leen uuf, mat leen ay jëkkër ba duñ soxlaati jëkkër yéefar.
Yo tut. Waxati na de.
Ah.
Waxati na.
Waxati na.
La ilaha illallah.
Waaw, fa in alimtumuhunna mu'minaat fala tarji'uhunna illa al kuffaar. Lu tax suñu borom laa hunna xillun lahum, daganatul leen, wala hum yaxilluuna lahunna. Kon kooku ngeen natt ba mu xam ne gëm na yàlla, ku gëmul yàlla warutu ko takk, seen diggante daganatul.
Ndeysaan.
Moo tax jullit bu jigéen, ku dul jullit mënoo ko takk. Jullit bu góor nag, bu ko jullit nanguut a may, mën naa takk juif wala mu takk ab chrétien. Wa shukran ci laaj bi.
Ndeysaan. Est-ce que Oustaz Mbaye am na solo.
Yéeme na trop.
Takkal la.
Parce que jullit bu góor mën na takk ci ahlul kitaab.
Waaw. Jullit bu góor.
Waaw.
Xam nga ñaari sëriñ yi fi nekk. Sëriñ bu tudd Isa ak sëriñ bu tudd Muhammad. Am na benn sëriñ bu ñu tudd Moussa. Ku gëm ab sëriñ rek mën ngaa takk ci njabootam.
Ñun nag gëm nañ sëriñ yooyu yëpp.
Moo tax ñu mën takk ñëpp. Waaye ku gëmul ne yonent bi yàlla ko yónni, waroo takk ci njabootam. Bu tax sax damay wax ne bu nit jógee fële na la yonent yàlla Muhammad yàlla yónni wu ko, alxuraan wérul, mais nag je t'aime, loo ko war a wax?
Ca xaj bal ma ca àll ba.
Léegi nag nga ne ko moi aussi.
Waaye yow maa ngi mer.
Mooy li nga sikkal yonent bi lépp teegul moi aussi je t'aime.
Nangu naa la ko.
Loolu.
Musiba la.
Maa ngi mer waay.
Massa.
Waaw, parce que dam ko Ku xeeb sa kilifa man mënatuloo ko kii.
Yooyu yëpp mën na ko wax pare naan je t'aime.
Wallaay ndeysaan.
Ñu koy may ko muy lapp-lappi.
Jeex na. Loolu mooy sew sew bi ci nekk. Laa hunna xillun lahum wala hum yaxilluuna lahunna. Wa shukran ci laaj waaye nag mu ne wa aatuhum ma anfaqu. Jigéen ju dawee ca jëkkër ja parce que yéefar la, ñëw ci yéen, fay leen jëkkëram lam ca defoon.
Delloo leen ko.
Ci islam bu leen ko ne am siiw la kaay toog.
Déedéet, da ngeen di fay jëkkër ja lam ca defoon, dégg nga. Léegi nag yéen góor ñi nga xam ne ay jullit ngeen, wala junaaha aleykum an tankihuhunna, yéen mën ngeen leen a takk. Gis nga bi daaw bi door di kii noonu, Oustaz Mbacke, gars yi dañ daan jékki-jékki rek neew diw, ginnaaw kii yaa ko daawa ba mel nii, muuru ay mbokkam génne ko, neex naqari da nga ko takk.
Dëgg la, boobu ustaas yi dañ daan takk.
Waaw, ah, waar nit ba mu muur yaram xar kanam ba mu des xaram tenq yi, ay mbokkam kenn du ko ca nopp ndax muuraayam bi.
Wallaay.
Nga bëgg ko ci mbedd moom tam. Wéetaay woowu mi ngi dal ibaadu yi fi nekk.
Bari na kay, ustaas.
Xale yi ñu tuddee ibaadu, wéetaay wu leen dal ndax anamta alayhim ñoo fi nekk.
Mu ne moom daa bëgg a muur aw yaramam, day teggi greffage sànni, teggi mees ma sànni, dootul couleur bët yi, dootul yu bëri, mu ne dootu ko def léegi. Fu mu jëm ilal islaam yi, waa lislaam nekk naa waa xam nga rek.
C'est-à-dire.
Yooyu day blessé nit.
War ngaa wax ak ñoom de.
Ci la incha allah.
Oustaz Mbaye.
Waaw, jërëjëf.
Ah, yow itam kay ci nga bokk.
Waaw.
Waaye ci wa shukran ci laaj am solo ala kulli haal, surtout mu taxan na. Saar la bu am solo. Lekk rek la ñuy baree baree bari.
Réglé na problème yi Problème
suñu kanam. incha am na genn gan goo xam ne gi mooy seen karo kër Xaadim.
Ah, d'accord.
Te bokk ci suñu Très bien.
sponsor yi. Ñu ngi koy dalal baax.
mooy sëñ bi Taxaw ni léegi suñu mbokk congaan indi ko.
Ndeysaan.
Barkalla, ñoo nekk ci suñu affaire yi, xam nga.
Am na solo.
Ci la bokk.
Am na solo, am na solo. Waa seen karo kër Xaadim, jërë ngeen jëf.
Waa kay.
Seen taxawaay rafet na. Yal na yàlla
Shukran, allahumma amin. Kon nag acca.
Waaw kay, xanaa Mbàkke ju gën a jéem a rëppatal ndax.
Ay ca rëppatalal ka ca topp Xaasim Mbay la, moom indiwul ab laaj. Oustaz. ay siyaar la indi rek ak rafet looti jotaay bi.
Xaasim moom dafa Rafetal jotaay bi.
Sëriñ Xaasim, ñëw tam ñu ngi lay bëggee di la defal ñaanal tawfiix. Ñu ngi ñëw ci màggal gi incha allah bu jegesee.
Jege see.
Cheikh Diop moo ci topp.
Cheikh Diop benn moom tam ne dafay laaj ni ku sa soxna sëy si nga forcé ko ci ay mèche mais ak yu beneen, maanaam sa bëgg-bëgg bopp daal moo tax nga forcé ko ci muy meesu wala nga forcé ko ci muy xeesal ak yu demee noonu.
Gis nga, képp ku ne ci sëy, sa jëkkër ne la dindil sa muuraay bi, boo ko dindee yàlla sa jëkkër la gënal yàlla.
Kan mooy bàkkaar?
Képp ku ne ci sëy, sa jëkkër ne la dindil sa muuraay bi, nga dindi ko def boppam neen, bis boobu sa jëkkër moo la gënal yàlla.
Est-ce que allahu akbar.
Alxuraan nag wax na ko. Waaw. Qul law kaana abaaukum aw abnaaukum ba mu jeex.
Aw asiratukum.
Fatarabbasu.
La ilaha illallah.
Ku fi sa jëkkër gënal yàlla rek, yàlla nee na xaar ma bu malaaka mi ñëw nga xam.
Ah.
Fatarabbasu.
Kon ak jonge nag da ngaa war a xàmmee li neex yàlla ak li ko neexul.
Ah, très bien.
Mais ça léegi su fekkee da nga nekk ak sa soxna.
Waaw.
Maanaam ngeen nekk ci seen bopp.
Waaw.
Mun la yaa ma gënal.
Loolu leneen la.
Loolu moom Loolu kat waxin.
Loolu tax ñu sangu janaba. Loolu moo tax ñu sangu janaba.
Ah, sangu jana ba bon loolu la. Xaal bi nga génnoon daal nite gi. Faaw nga sangu pour dikk pour dellu si waat. Ay oustaz.
Ak ragal yàlla.
Xalaas. Est-ce que oustaz Mbaye. Laa ilaaha illallah.
Waaw, lu am solo la.
Dëgg la. Ndax foofu moom nit mën na faa waxtu ba génn ci.
Tabarkal moom daal mu ngi noonu rek.
Yaa ma gënal àdduna bi kay moom daal la.
Jeex.
Ndeysaan. Ba ma yàlla bind yaa tax.
Looloo tax ñuy sangu janaba nag. Waaw, fu ne nga raxas ko.
Dëgg la de. Waaye ji de nee na soxna si oustaz. Heureusement ba bi ma lay xam daa fekk alxuraan wàccatut. Ne kon foo jaar ma wut saaruma la tudde.
Seetal lool.
Xam nga ne kooku ëppal na keroog.
Seetal lool. Kon nag xam naa ne.
Ak gaz oustaz.
Waaw, nañ ko kii fii bu ñu ñëwaatee ak.
Mbaye Ndiaye ñu topp.
Yaakaar naa ne waaw.
Waaw, nañ jël bu Mbaye Ndiaye.
Waaw, daal ñu jël bu Mbaye Ndiaye bi sax ton ami la. Li mu dëkk Kër Massar.
Waaw, ay ca am problème.
Aja.
Mbaye Ndiaye nee na oustaz kuy defal nit waaye nag payug yàlla la ci jublu, maanaam fekkoon tey oustaz Alioune Mbaye mu toog rek nga jox ko lu am solo, waaye xam nga ne oustaz Mbaye mënu laa fay, payug yàlla rek nga ci jublu, muy laaj ndax loolu moom tubarkal.
Loolu sax mooy def def di. Loolu mooy def def. Jënd lu baax def ko jox ko nit. Def def la.
Def def la.
Benn bayit amoo loo ko defal. Xëy na ko faatal wala ñoom seen yooyu. Nga def sax jaamu yàlla gu baax goo xam ne du jaamu yàlla ak farata. Ni may ko ko loolu tam neex baax na.
Dëgg la.
Incha allah. Daawul amal saalih.
Tubarkal.
Abdoulaye Oustaz dafa cate lool waaye amoon naa sama laaju bopp, waaye nag comme sponsor yi.
Waaw.
Dañu fi kii nañ ko nañ leb ba ñëwaat rek incha allah.
Kon nag looy indi bu ngoonee?
Incha allah maa ngi ci yonent Yàlla Daawuda sama troisième épisode. Guddi gi bu soobee yàlla dañu daal Alhaji Imam Moussa Nguer.
Ni nga ko waxee woon sànq.
Ci ñu ko waxee woon ci ban annonce ak Imam Mor Seck incha allah.
Oustaz Mbacké.
Incha allah oustaz, boo noppee ci tafsiru Quran bi dinaa ñëw ànd ak sama mbokki donga daara yi ci suñ jotaay boobu di xamtu.
Incha allah man tey defe naa ne mooy war nekk sama fanweeri jotaay ak juróom-ñeent.
Juróom-ñeent.
Ci sóoratu Al-Fath ay 29. Wala juróom-ñett kon. Fanweeri jotaay ak juróom-ñett incha allah.
Am na solo. Cheikh Ahmadou Badawi bu sëñ Fallou nee na mi ngi lay nuyu.
Waaye fay naa ko nuyoo àllu di bëgg naa ci.
Waaw.
Kon nag lu jiw a jeexul jógu fa.
Ndeysaan waaw.
Tàggoo bu dul tàggoo.
Wallaay ndeysaan.
Bu leen tox ah.
Sunu mbokk ma la ca Iran. Jaka gàmmu bi suba la.
Waaw, suba la incha allah.
Gàmmu Iran.
Ku xëy dem.
Ku xëy dem.
Tubarkalla.
Place de France.
Place de France, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi.
بما.